Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi, bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak, mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu seen rajo Lat FM 96.0. Tey la talaata di yemoo ak 29 avril 2025, 17 heures jot na ba tegal 42 minutes ci studio yi Lat FM 96.0. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen émission Suqali sa gox comme ni ñu koy amee. Tey nag moom dafay spécial ndax sama sëriñ la ñu dalal, xam naa ne waaye duñu leen wax kan la, waaye incha Allah ñàkkul am nañu gis affiche bi, incha Allah ñoom danañ ko xam. Waaye dañuy def rek mooy jox Thierno Amidou, le grand gentleman, bu ko defee bu nuyoo rek incha Allah rabbi daal di présenté sunu gan, ñu door a dugg ci waxtaan bi. Yéen nag jël leen note, incha Allah képp ku ci am question itam dañ leen ubbi ligne bi ndax li ñuy waxtaanee moo nar am solo incha Allah. Kon Thierno, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Seydina Malick.
Ñu ziar bu baax a baax.
Ñu lay ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Ziare suñu gan bu tedd bi. Nga xam ne tey lépp change la ci moom. Mu nekk suñu premier invité. Mu nekk nit ku baax, ku am yitte ci doxalinu commune bi. Mu nekk koo xamante ne it ku Yàlla baaxal la ci tund wi. Ndax suñ ko amee ci suñu première émission, dañ koy sante Yàlla.
Mu doon suñu premier invité.
ci yonent bi Ndax mu bokk ci premier invité yi. Li nekkoon suñu mébét la bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaye nag Yàlla jagleel nañu ñëw na ci jàmm. Mooy Mamadou Thioune, premier deuxième adjoint au maire di Latmingué. Mooy suñu gan tey, te xam naa ne yëf yi tey moom dina ala daaw me ci suqali gox.
Incha Allah di ñaan it auditeurs yi woote itam thème bi ñuy teg nii pour war ko waxtaanee muy lu jëm ci wàllu état civil, ku woote bañ koo génn. Loolu xam naa loolu yow laa koy bàyyee nga commentaire ci la balaa ñoo jox suma gan incha Allah.
Waaw, loolu moom lu ñu rafetlu la, tax lu tax ñu choisir ko. Nit bu juddoo sax, balaa ñu koy munal dara, sëriñ bi ñëw tur jox ko tur. Tur bi nag lu koy déggal bokk na ci état civil. Moom moo koy mandaagar boo nga xamante ne fépp fu mun a dem ci àdduna bi ñu xam ne diw la tudd, sant diw, doomu diw ak diw. Loolu nag jàpp nañ ne su amul ci nit ki rek am na lu manqué ci nit ki. Ndax li tax ñu gën a jubal ci émission bi njëkkee ko suqali gox, dal ci mairie bi. Ndax nit war na mun a juddu sans kayit, mun a doxle lépp, ndax gis nañ ne chaque année lu mel ni mairie bi dinañ génnee seeni moyens di may ay kayiti juddu, te gis nañ ne loolu dafa war a jeex ci commune bi. Ndax ku juddu ñu am mairie bu jege, mairie bu xarañ, war nañu mun a daagu wutal seen doom et cetera. Loolu nag la ñuy waxtaanee yan état civil.
Lan moo ko tax a jóg ak lan la mun a njëriñ askan nit ki en tant que nit ki. Moo tax émission bi jóg.
Macha Allah.
Ku ñu ko war a waxtaaneel nag mooy kenn ci liggéeykat yi nekk foofu, di deuxième adjoint Mamadou Thioune. Moom lañ ci tànn pour ñu laabee ñu biir pour nit ki lan la mun a taxawee doomam boo kayit yi yëpp yemb.
Incha Allah. Kon jàpp naa ne yéen ñuy déglu ñëpp da ngeen ci am laaj. Ku am beneen soxla itam mën nga jokkoo ak Thierno Amidou bu ñu paree, incha Allah rabbi, bu dee luy jar ñuy waxtaanee ko itam, bu boobaa nga teew fi, dafay am solo. Kon Alaaji Mamadou Thioune, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Malick. Maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant ci invitation bi ngeen ñu invité. Di rafetlu bu baax émission bi nga xam ne tàmbali ngeen ko fii ci Lat FM. Di gërëm personnel rajo Lat FM yépp. Di jiital ci ngërmande boobu seen directeur monsieur Berté. Ak mbooleem kuy fanaan ci commune bu Latmingué, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant.
Macha Allah.
Di nuyu Thierno Amidou Diop. Ñu xam ko ci Jantal Mara. Ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant ci taxawaayam. Non seulement ci émission bi, waaye taxawaayam ci fànn bépp ci biir commune bu Latmingué. Foofu tam mun nañ fa teg baarom pour waxaat ne sëñ Malick, jërëjëf.
Macha Allah.
Yaakaar naa bi mooy ñaareel bi yoon ñuy seq plateau. Loolu nag dafa wone sa engagement ci développement Latmingué.
Alhamdulilah.
Ndax li ngeen di def nii, d'abord mooy communication. Rajo mooy fexe ba génne li dën nekk ci dënn doomu aadama yi, dugal ko ci nopp doomu aadama yi. Mu doon lu am solo. Sans la communication, nit ñi li ñu war a xam duñu ko xam. Fi ngeen ñu xëcc nag tey, daa duñ wax ne xam nañ ko bu baax, waaye xaw nañ cee yàgg.
Macha Allah.
Xaw nañ cee yàgg mooy depuis 2017 ak léegi. Ci ndimbalu suñu borom ak ci confiance docteur Macoumba Diouf, maire commune bu Latmingué, ñun ñoo fa nekk officier d'état civil. Loolu nag boo ko waxee, état civil moom boo ko waxee rek mooy doomu aadama. État civil mooy doomu aadama. Doomu aadama nag, bi muy juddu ba bi muy faatu, bañ koy denc mu sàngoo suuf, day soxla kayit. Te kayit yooyu noonu da koy dalee ci juddu ba ci ay certificat d'inhumation. Donc loolu yëpp ay kayit la. Li ma jéggi nag dafa bari. Li ko dalee ci juddu ba fa mu faatoo ñu denc ko, ay kayit rek la yóbbu.
Macha Allah.
Te ci état civil la koy wutee. Bureau bi ñuy wax état civil. Bureau boobu nag, état civil nag mandarga la. Ay kayit la yoo xamante ni day topp doomu aadama bi ci dundam yëpp ba mu jeex tàkk. Mun nañu wax kayitu juddu comme ni ko olof yi di waxee. Ñii di ko wax extrait de naissance. Benn la ci état civil. Yaa may dégg? Certificat de décès boobu ma lay wax, bu nit ki faatoo ñu denc ko.
Bu Modou Dieng faatoo.
Bu faatoo, en tout cas kayit la. Ci état civil la bokk. Te mairie moo koy délivrer. Yàlla def nag ñu nekk fi ma tëbee nag ak fi ma dal. Li fa nekk ci diggante bi ci ay kayit, danañ ci yegg. Parce que comme ci émission lañ nekk, dama doon ubbi rek di gërëmaat auditeurs yi yépp, di leen sant, di leen wax ne ku matal lépp amu fi.
Macha Allah.
Waaye mbir mi ñàkk koo xam moo bon.
Dëgg la.
Lii ñu xam nag dañ koy fas yéene baaxeek waa dëkk bi, ndax responsabilité yi ñu yor ginnaaw maire bi, ñu ngi koy liggéeyal askan wu commune bu Latmingué. Signé wuñ fi benn kayit bu mooy askanu commune bu Latmingué moom la ñuy signal ay kayit ñi fiy fanaan. Nee à Latmingué, nee à Latmingué, bu ma ko waxee mooy 82 dëkk yi ak ñaar nga xam ne ñoom ñoo composé commune bi. Ñooñu la seen état civil nekk ci mairie bu Latmingué. Macoumba Diouf nekk officier principal bi. Ñun ay officier délégué lañu. Attention, ay officier délégué lañu. Pouvoir yi moom moo ko yore. Moom mooy seet la ko neex mu dindi ca jox la. Man nag mu def ma officier état civil par arrêté du maire. Donc arrêté boobu noonu moom laa téye, Mamadou Thioune, officier d'état civil 2017 ba jamono bi may wax nii ak yow, ñu ngi ci 2025. Kon foofu daal mun naa fa yemagum, bàyyi leen yéen borom xam-xam yi.
Sa gars yi nag jàmbaar lañ ak sa équipe bi, yow ñu fa nekk jàmbaar.
Dinaa fa yegg si, dinaa fa yegg si. Ñooñu mënuma wax ci état civil te waxuma leen.
Man kay mosuma jafe te sama néeg lay tëdd woote.
Alhamdulilah, kon sant Yàlla.
Waaw, loolu moom dama koy waxaale incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Sall.
Kon Thierno Amidou, di fàttali ne Mamadou Daba moo nekk ci technique bi. Incha Allah rabbi itam boo émission bi jeexee itam da ngeen ko mën a seetaanaat incha Allah ci cabinet Tawfekh TV. Kon Thierno Amidou, sa ganangoog Première question yi mën nga doxal.
Waaw, Cuun. Cuun, daanaka li duuf ci naj bi yëpp xajul ci cin bi, waaye am na lu mu ci coppati. Waaye du tax ñu revenir aat ci question yi ndànk-ndànk, ndax dañu bëgg suñ ci jógee askan wi yëpp njëriñoo. Xam li tax kayit juddu am solo. Ba beneen kayit wi ñuy wax kayit certificat de décès. Ndax amul benn bu ci ñàkk solo. Ndax mairie bi, Cuun, ñu ngi lay laaj. Ndax mairie bi mu ngi am yan xeetu taxawaay la taxawee askan wi pour ñu mun a saafara seen jàngoro ci wàllu kayit?
Alhamdulilah. Donc foofu aussi dama fay dellusiwaat, Thierno Amidou, laaj bi am na solo trop, ndax mairie bi nag taxawaay bu am solo la am ci wàllu état civil yi doomu aadama yi. Ndax xam ngeen ne fii Latmingué ñu bëri buñ fi soxlawaan kayit dañ daan dem ba Ndofane wuti ko ca sous préfecture ba. Xanaa loolu waru leen ko fàtte.
Ñu ngi koy dégg, waaw.
Donc ñun bi ñu defee communalisation universelle bi mu ñëwee, la ñu buub bagage yi yëpp, maanaam tout ce qui est registre, acte de naissance, acte de décès, acte de mariage, jugement d'autorisation yi fa nekkoon yëpp, ñu dajale leen. Lu nekk ñibbi fa mu war a dëkk. Loolu état moo ko def, mais jàppale ko collectivité locale yi, jàppale ko municipalité yi, ndax du collectivité locale yi yëpp nag ñooy def état civil. Xam nga conseil départemental du def état civil, te collectivité locale la. Mais municipalité yi, maire yi, ñoom ñooy def état civil. État civil boobu noonu ñu jël ko fa, chargé ko, ñëw mettre ko ci condition yu baax. Ñii seen dossier yàqu na, seen registre ya ñu amoon depuis 1948 ak 47. Xam nga ne kayit boo ko denc at yu mel noonu dafay yàqu. Mais terewul ba tey ñu ngi leen di dimbale ñuy am kayitu juddu. Te ñun ñii ñoo leen di topp. Maanaam bu ñëwee xool ci sa registre, fekk registre ba maxe, tekkiwul ne amuloo kayit. Déjà am nga carte d'identité, mais kayit ba bu ñu demee pour defalaat la kayitu juddu duñ ko fa fekk. Donc loolu liggéey boobu noonu suñu agent d'état civil ñoo koy def. Tey agent d'état civil bi ci mairie bi, Amadou Diallo la tudd, dëkk Kër Bungaar yi. Maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant ci turu monsieur le maire de la commune. Amadou, Yàlla dafa def mu nekk mag mais disponible, nekk nit ku baax. Depuis communauté rurale ak léegi mu ngi topp liggéeyu municipalité bi, rawatina nag état civil bi. Mu ànd ci nag ak ñu jàmbaare, ñoo xamante ni négligé wuñu dara. Muy ASP yi nga xamante ni bi ñu leen fi affecté, ay agent de sécurité de proximité lañ leen fi affecté. Ak ay décisions ñu ñëw fii, ñu dalal leen. Waaye ci seen xarañte jàngal nañ leen, formé nañ leen ba nga xamante ni ànd nañoo ak Amadou, parce que Amadou mooy agent d'état civil bi. Di leen teete, di leen teete ba ñoom li Amadou mën tey, su ma yeboo ma ne bu dee 100 la mën, ñoom mun nañ 95 yi. Kon loolu dinaa ci jaar gërëm ku ñuy wax Ousmane Seck. Seck, Ousmane Seck, xam ngeen ko.
Jëwriñ Seck la.
Jëwriñ Seck. Xam ngeen ni tamit ku ñuy wax Maam Jaara Diouf, suñu rakk, suñu jigéen. Ku jàmbaare. Maam Jaara boo ko fekkee da ngay foog ne sax moom moo remplacé Amadou. Donc ku fa mel ni Maymuna Jabon May, ku mel ni Mamadou Diaw, ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Parce que état civil nag yombul de. Liggéey bi gën a jafe ci mairie bi, bu ma yeboo ma ne la état civil, parce que état civil mooy doomu aadama. Su baaxee doomu aadama baax na, su yàqoo yàq nga doomu aadama bi. Ku amul état civil nag moom, na ma Yàlla baal, mënuñ laa considérer sax ni citoyen, parce que amuñ sa identité. Kenn mënut laa xàmmee.
Surtout.
Mun nañ ne rek Amady Diop la tudd, pour ñi ko xam. Mais bu demee feneen, kan moo koy xam?
Kenn.
Ma jox la benn misaal tey. Yàlla tere ñiy waat ci liggéey ci biir géej gi. Ñi nga xam ne géej gi da leen di wann, tuur leen. Bu ñu génnee duñ génn ak ay pièces. Bu sapeur pompier ñëwee ak gendarmerie, li ñuy njëkk a laaj? Ndax fekk ngeen ci ñoom pièce?
Waaw, loolu la ñuy njëkk a laaj.
Loolu la ñuy njëkk a laaj. Loolu nag daf lay yóbbuwaat ca état civil doomu aadama ba. Bu ñu fa fekkee carte d'identité ba rek, mel na ni commencé nañ koo xam. Mais bu ñu fa fekkul pièce ba, dafay doy waar. Am na si ñoo xam ne, na ma Yàlla baal, fa la ñuy jaar sax ñu jël leen denc leen ci ndigalu procureur, te duñu am benn pièce. Parce que duñu xam fu ñu cosaanoo, duñu xam fu ñu dëkk, duñu xam fu ñu labee. Donc état civil tey, xam nga bu ñu la nee carte d'identité mooy deuxième personne. Maanaam takkandeeri Amadou Amidou. Bu njëkk bi mooy carte d'identité Amadou wala pièce yi Amadou.
Ci lu wér.
Donc loolu dafa doon lu am solo. Doomu aadama nag, surtout ñun ñi nga xam ne, na ma Yàlla baal, ñu baal ma ci kàddu, ñu dëkkee ci kaw dañoo xaw a négliger li ñuy wax état civil doomu aadama.
Surtout.
Waaw, yéen a ngi ci biir commune bu Latmingué. 2015 ba léegi ñaata audience foraine ngeen fi dégg?
Bëri na.
Ñaata?
Audience foraine yoo xamante ni benn bu nekk rek 2000 dossiers, 2500 dossiers ngay def. Ren de laa mun ta wax ne audience foraine bi Makumba ko fay. Mais huit audience foraine yu ma fi fekk man rek cinq fekk na ma fi. Xaw ma six. Yoo xam ne ñun ñoo yóbbu dossiers yi, jëlee ko fi, defar requête yi, yóbbu ko tribunal, ñu yóbbu ko président tribunal, ñu signé ko, greffier contre signé ko, ñu indi ko fii, transcrire ko ci ay registre. Yii saa sax extrait de naissance sax duñ ko fay. Doo fay jugement bi.
Këyit par këyit.
Këyit par këyit. Xoolal 2000 personnes. Li ko dalee ci ndaw. Parce que état civil nag, déclaration de naissance, soo weesoo at, jugement de naissance nga jëm. At rek boo ko weesoo.
Est-ce que loolu nit ñi xam nañ ko?
Bon, nit ñi du ma ne xamuñ ko, parce que ñu ngi ut si kayit. Agent état civil yaa ngi leen ci yee. Rajo yaa ngi ciy wax. Te émission bi bu jàllee dina gën a leeral lu bari. Donc mariage yi même chose. Mariage yi, Thierno Amidou, nga baal ma, damaa xamul ndax sa ñaareel bi am na am certificat de mariage am déet, sama sëriñ nga. Waaye bu dee amu ko moom, xam naa jugement de mariage ngay wuti. Parce que mariage aussi dafa am délai.
Man mii awma ko depuis 2019.
Gis nga ko. Kon Thierno Malick, yow dama lay defalal requête rek, jugement de mariage, nga dem ca tribunal ba taxaw fa, ñu àtte sa mariage. Nga wuti ay témoins. Xoolal coono boobu rek. Te déclarer mariage 60 rek la lay coûter. Ak ay témoins. Te ci li ma xam foofu it ma leeral ko, gisuma benn kayitu état civil boo xam ne dañ koy defar muy extrait de naissance, extrait de décès, extrait de mariage boo xam ne dépassé na 60. Timbre bañ ci tafi tamit, bu ngeen ko ubbee 300 francs ngeen ciy gis. Kon bénéfice taxul ñuy liggéey.
Déedéet, déedéet.
Du bénéfice moo tax ñuy liggéey de. État civil yokkut ci mairie bi, wàññiwut ci mairie bi. Kon gratuité état civil du ñu yokk, du ñu wàññi. Buñ ca yeggee tamit, bu ngeen ci laajee li ma ci xam danaa ko wax.
Macha Allah.
May wax ne nañu góorgóorlu di jàppale xale yi ñuy uti kayit, parce que xale liir bi amul benn responsabilité am ci juddu. Benn amul responsabilité. Am na ndey, am na baay. Te baay bi amoon na ndey, amoon na baay moom it. Defal nañ ko kayitu juddu, na dimbale doomam mu am kayitu juddu. Amee kayitu juddu ci lay mu continuer di am ay pièces additives yëpp, maanaam kayit di ciy topp ba keroog muy am carte d'identité.
Léegi man ba ma defee affiche bi statut, am na laaj bu yóbbante. Laaj bi mooy moom école xale bi, école am dañ ko laajoon kayitu juddu papaam, am carte d'identité papaam ak carte d'identité yaayam pour examen bi ak yooyu. Mais bu fekkee am na kenn ci ñaari parents yi ku ci bañ a joxe pièce am, foofu moom yéen am ngeen ci pexe yéen?
Waaw, xam nga ñun liñ mën ci jugement de naissance mooy defal la requête bi, maanaam bindal la ne kii de non inscription de naissance, mës ta am kayitu juddu ci suñu registre. Ñu bëgg président may ko. Ñun loolu lañ mën a bind. Kii maye jugement de naissance du maire. Président tribunal bi moo koy maye. Tribunal d'instance, tribunal départemental, ñooñu ñooy maye jugement bi parce que seen signature mooy compter. Mais bu xesee am jugement boobu ba xam kayitu jugement boobu pare, daf koy indiwaat nag ci mairie bi. Ñu def li ñuy wax transcription. Transcription mooy ñu def ko ay kayitu juddu, ay extrait de naissance. Yaa ngi dégg? Kooku nag bokkut ak ki nga xam ne dañ ko déclarer directement. Sëñ Malick am suba doom, bés bi delsi, mu jël certificat accouchement bi, photocopie d'identité am, photocopie d'identité jabaram, yóbbu fële ca état civil ba. Ne leen sama damaa am doom kat, tuddee naa ko Thierno Amidou. Damaa bëggoon mu am kayitu juddu. Yàlla na Yàlla def loolu.
Amiin yaa rabbal.
Donc dama bëgg ngeen defal ko kayitu juddu, du fa am 5 minutes.
Man mi seede laa ci loolu kay.
Merci beaucoup. Du fa am 5 minutes. Te nag ci li ma jàpp mooy Latmingué moom kayitu juddu jafeetu fi. Mën naa jàpp loolu. Loolu nag du bàkku du dara. Mais dafa jàpp ne comme suñu liggéey la, te ñu ngi xëy di ko def, agent yi ñu ngi ci jàppale. Officier d'état civil yi bari nañ fi. Su ma xëy si wut, am na keneen kuy xëy si mën a signer.
Macha Allah.
Donc kon dama bëgg a wax ne maire bi jël na matuwaay yi nga war a jël yépp. Registre manqué wu fi. Fu ñu enregistré, xaaral ñu dem tribunal indi registre, déggoo ko fi. Donc demal ba 4 heures wala 5 heures nga ñëw, dégguloo ko fi. Donc boo indee sa kayit, buñ ko gisee ci registre bi, dañ la koy defal. Yaa ngi dégg? Mun nañ la ko defal sax bu ba ngay jël si nga door a ñëw fay sa xaalis. Loolu am na fa.
Fay sa weccet. Boo ne xaalis, kuy déglu day yaakaar na.
Waaw, xaalis bu bari la.
Waaw, lu bëri la weccet.
May waxaat ne tamit état civil, liggéey bi mission régalienne la, mission de l'état la. Dañu ko war a def parce que dañu ko sant ñu def ko. Waaye defuñ ko pour ut ci économie, parce que bénéfice nekku ci. Jàppale doomu aadama yi, mettre les gens à l'aise moo ñu tax ñu jël état civil dénkuñu ko. Te bañ ko dénkee collectivité yi ak léegi, wax dëgg Yàlla nag mu ngi dox.
D'accord.
Waaw.
Collectivité yi mu ngi dox.
Balaa ngaa jël kàddu rek nga may ma. Damay jàpp ne nit bu jógee ko woon Latmingué dem Ndofane uti kayit, balaa moo jot ci kayit bi, balaa moo yegg Ndofane sax coono am. Ndax dana paas lu mu dee dee 200. 200 dem, 200 ñëw, dem fay fa 300 te xamul ban heure lay ñibbisi. Léegi ñu ni la kayit ba sa buntu dëkk, tegal la ko, ne la mairie baa ngi nii, ki koy signé ngi nii, wala ñi koy signé ngi nii, ñiy defar kayit yaa ngi nii. Ku fi jàmbat kayitu juddu yóbboo woon sa kayit biir mairie. Loolu laa bëgg a wax.
Macha Allah, noonu am na solo. Ba tey dañuy des ci kayitu juddu yi. Tey ku wax jamono itam xam ne jamono am na fu mu toll. Tey bu fekkee ne Baye Dieng mu ngi fële ca Dakar, soxla woon benn kayitu juddoom moom, ndax am ngeen pexe ba mën koo jot ci jaarale ko ci réseau yi xew ci wàllu internet wala déet?
Waaw, loolu misaal bi ma lay jox rek mooy téléphone laa yor man. Man ngaa toll Dakar léegi, photo sa carte d'identité recto verso, envoyé ma ko. Ma xool numéro carte d'identité bi, génne sa extrait, defaral ko à la minute. Yaa xam dañ la koy scanner nga yóbbu ko, mu jot mu daanu ci sa loxo. Am na ñu koy def. Parce que am na direction yu jël scan. Ñu scanner ko nga jël ko. Am na ñoo xamante ne bu ñu ko defaree nee na la suba laa ko soxla. Nga nekk Dakar soxla kayit Latmingué, ñu defar ko ci bés bi, nga jot ko ci bés bi, mën naa nekk. Ndax nag Malick, garage Latmingué bii leen lépp la ñàkk ba mu des oto buy dem Dakar. Wala Bu njëkk de oto jafe woon na fi.
Dëgg la de, waaw.
Léegi yoon am na, oto am na. Yàlla yombal na paas. Est-ce que leer na?
Leer na.
Donc dañ koy defar, Amadou da koy defar, ñu indil ma ko, ma signé ko, ñu defal ko ci enveloppe, bind ci Malick, def ci adresse am. Bu yeggee nga fay la nga war a fay, wala ñu scanner la ko léegi mu fekk la sa biir bureau nga tiire ko. Lii de am na.
Noonu am na solo parce que dama am sama benn xarit boo xam ne amoon na benn commune, loolu la leen proposé bañ nekk ci, nga xam ne yow ci application bi ngay fayee, ñu yónnee la lépp foofu tam, nga xam ne du yàgg comme li nga wax.
Waaw.
Mais bu dee pexe beneen tam am na itam, baax na, waaye na gën a dëppoo ak jamono. Aywa kon Thierno Amidou.
Waaw, loolu li ñu jot a dégg dalagum na suñu xel bu baax. Ndax li moo taxoon émission bi ñu taamu la ci.
Merci.
Deuxième question bi. État civil yan xeetu kayit la mun a joxe?
Thierno, xam naa wax naa la ko sax, da ngaa bëgg rek gars yi gën a jëriñu. Parce que nee naa la état civil ci certificat de ci déclaration de naissance bi ba ca certificat de décès ba. Déclaration de naissance, boo ko déclaré ba pare da ngay am lu ñuy wax volet. Dañuy enregistrer sa bos. Volet yi ñett lay doon.
Waaye foofu dama dégg ne mairie Latmingué ay la yéwén. Su ñëwee rek dañ koy dugal, dañuy bind Mamadou Thioune, ñaari M ak M, M ak A rek. Ñu boole ci Thioune bi. Mu génneel la Extrait bi.
extrait bi. Foofu laay ñëw. Gis nga Thierno. État civil nag tey la yomb. Waaye jafe woon na. Parce que xarañte bi, technologie yi dañoo bari. Ñun ci mairie bi, bi ñu fi ñëwee ci départ bi, big la ñu yore woon di defar benn extrait. Xoolal benn nit bu war a mun a bind 100 extrait ak 50 par jour. Latmingué day produire lu mot 200 extraits par jour. Extrait laa wax de, waxuma résidence, waxuma yeneen pièces yi, ay certificat de mariage wala certificat de décès. Extrait de naissance laa wax. Surtout nag buñ concours yi tijjee, mun nga def 300 dossiers par jour. Ndax 82 dëkk ak ñaar ñett fu nekk nit ñi jàngee nañ fa. Te nit ñi dañoo bëgg a liggéey. Wala loolu nangul leen ma ko.
Nangul.
Ni ngay defaree extrait yi, noonu ngay defaree certificat de résidence yi. Ni ngay defaree certificat de résidence yi, noonu ngay defaree certificat de mariage yi. Donc loolu yëpp samay agent pare nañ. Loo fa indi rek ci dal rek, ñu jox la ko ci dal. Danañ ko defar ni ñu ko war a defaree. Yaa ngi may dégg? Boole chemise bi indi ko ci officier d'état civil ba nekk sur place. Bu dee man la, ma signé, delloo leen ñu dem joxe. Nekk naa nag ci état civil Latmingué ba jamono bii 300 buy jar extrait de naissance musul tege sama loxo. Li may wax dama koy wax parce que ñi ngi may déglu.
Ma ne la ñu war a dajale, maanaam la ñuy fay ca extrait de naissance ya, weccet boobu ngay wax du jaar sama bureau man. Non, non, non.
Weccet boobu.
Déedéet, parce que comme du duufal sama poche, daf may xatal. Nañ ko yóbbu fañ ko war a yóbbu. Ña ko war a verser ba mu verser ji ko.
Léegi fañ koy verser, lu mën a jural commune bi xaalis boobu?
Xaalis boobu daal fonds revolving la, li ñuy wax fonds revolving. Dugal ko, génnewaat ko, dem jëndee ko ay vignette, ñëw tegaat ko. Bénéfice newu ci de, sëñ bi.
Ok, léegi bu ñu demee bay xalaat may ko nag?
Nekku ci li ñuy xalaat bu xalaat, déggoo li ma la wax. Lii am bénéfice la ñuy maye, ngay am jafe-jafe.
Ngay métti, ok.
Li nga xamante ni bénéfice bu ñëwee sa poche yow Malick fa lay dugg, nga di ko jëfandikoo. Buñ ko buggee maye nag mu indi la jafe-jafe. Waaye li nga xamante ni tey da ngay dugal 500 000, mu juralaat la 500 000. 500 000 boobu nga jëndewaat ko vignette, ñëwaat tafaat ko. Loolu ana bénéfice am na fa?
Déedéet.
Kon buñ ko mayee, ñëpp lañ ko mayel. Dañuy sant ci loolu rek, di ci gërëm.
Kon man maa ngi doog.
Waaye.
Waaye may bi du jur pëccëxoo benn Malick Sall bu ñëw defal Nangami kii defal ma nangami kii.
Waaw. Waaw, xam nga sénégalais, dama Yàlla baal ci kàddu yi, ñoom lépp lu yomb ci ñoom rek ñu fooye ko.
Suuf côté boobu lay waxee, waaw.
Mu ngi des nag ci compréhension doomu aadama yi, ñëpp meluñu noonu. Mais lu yomb ci ñoom rek mën nañ ko fooye. Waaw, donc buñ ne maye nañ ko, mun nga gis koo xamante ni en temps normal ñaari extrait la doon defar, wala benn extrait lay defar, mu ñëw ne defal ma cinq extrait. Est-ce que sañ ngaa bañ? Doo bañ, da ngay produire joxe. Mais na nga calculer ni état civil lu mu yomb yomb ci nit ñi lañ koy defaree. La ñuy defaree état civil, xam nga kayit duñ ko for ci mbedd mi, wala yéen da ngeen di fay këriñ?
Déedéet.
Ay sëriñ ngeen de, maa xamul ndax da ngeen di am ay rame de papier yu ñu leen di may wala yooyu.
Yokk na sax léegi.
Mais ñun rame de papier yooyu dañ koy jënd. Encre bi dem ci machine bi dañ koy jënd. Donc ak yeneen cartouche yeeg tout dañ koy jënd. Donc situation bi no foofu la toll. Donc may wax ne xaalis a koy def. Jàppal ne rek état civil égal xaalis.
Macha Allah.
Loolu pour compréhension ñëpp. Mooy kayitu juddu, maanaam kayitu juddoo, kayitu mariage ak kayitu décès ak résidence ak certificat divorce beeg ainsi lépp kay, lépp xaalis la.
Nga baal ma fàttali ñuy déglu ne yéen a ngi déglu seen rajo Lat FM 96.0, waaye ci seen émission bii di wax suqali sa gox, 18 heures jot dafa tegal 6 minutes. Incha Allah rabbi, bu ñu demee ba ca kanam, incha Allah rabbi, bu sëriñ bi joxee ndigal rek danañu ubbi ligne bi. Su ko defee yéen ngeen dugg ci 33 910 15 80, incha Allah. Kon fi nga tolloon am na solo, waaye yan problème ngeen ciy jànkonteel? Ndax mu ngeen ci am ay yenn problème yi wala dara?
Chez sëñ Malick, problème dëgg lañ ci am. Da ngay gis kilifa goo xamante ni day liggéey ba retraité, retraité laa wax de.
Waaw.
Mu ñëw jàkkaarloog yow, war a defar ay dossier retraite am, mu ñëw xool du gis certificat de mariage. Mu ñëw xool fekk registre ba mu defoon extrait de naissance am bañ ko laaj yàqu na. Te ñun nag mënuñoo gëmmoo di defar, il faut ñu am fu ñu sukkandiku pour defar. Registre ba maxe na, certificat de mariage ba mu def peut-être réer na, amatul benn copie. Te fekk na it technologie bi fi xew tey amutoon fi, maanaam lu ñu gisul mënuñ ko informatiser. Ma lay waxaat ne technologie dem nañ ba registre bu nekk ci biir mairie bi dugg nga ci biir machine yi.
Loolu moom lu ñu mën a fi dañ koy déglu.
Thierno Amidou wax na ko léegi. Moom laay ñëwal nii. Registre bu nekk ci biir mairie bi rek dugg na ci suñu machine yi, mu ngi ci biir. Sécuriser nañ ko ba registre yooyu bu yàqu woon tey sax, soo soxlaa sa kayit nga ñëw jot ci.
Macha Allah.
Macha Allah.
Tey li nekk ci machine yi Amadou moo nekk ci machine yi Jaara, Maam Jaara, moo nekk ci machine yi Ousmane Seck.
Te machine yëpp mën nañoo yàqoondoo.
Machine yëpp mën nañoo yàqoo ndox, waaye fa nga ko denc.
Maanaam mën nañoo yàqoondoo sax yëpp mu yàqundoo même jamono.
Mënuñoo yàqoondoo benn jamono.
Mu nga waaw.
Waaye même buñ yàqoo woondoo sax benn jamono, la leen di denc moom yàquwut. Maanaam fañ koy denc dafay dugg ci machine bi jàll feneen.
Génneewaat ko.
Mu ngoog, ñu génnewaat ko comme ça bu mu ñëwee dugal ko sa machine yow mun caa liggéey. Kon mbir mi nekkatul machine ba rek. Technologie moo dépassé. Ay clé yu baax la ñu yor, yoo xamante ni fa la nekk, ak ay disque dur yoo xam ne fa la ñuy enregistré. Donc état civil bu nekk Latmingué mu ngi ci biir machine commune bu Latmingué. Loolu aussi bugg naa ñu dalalee xel askan bi, parce que léeg-léeg nga dégg yeneen feneen. Donc waaye sant Yàlla, alhamdulilah, technologie bi avancé na. Waaye loolu nag dañ fay taxaw, ñu gërëm ci maire commune bu Latmingué. Machine yañ amoon ci départ ba yépp yàqu nañ. Maire ne Suñu technicien bi Ibou Diabon, maa ngi koy nuyu de passage, seen naa ko fi léegi. Xale bu disponible la, xale bu am xam-xam la, xale bu mën a liggéey la.
Macha Allah.
Ibou. Maire nag sant ko mu dem biir këram ca machine ya mu indi woon di ko may école yi, demal seet fa machine yu baax nga indil ma ko waa état civil. Ñu changé bu Amadou, changé bu Ousmane Seck, changé bu Mame Diarra ak seeni accessoires yépp mu doonaat bees. Bu ma yeboo daal ma ne la 2 at yu ne mu changé machine ya, yaa xam baax nañ wala yàqu nañ, mu ne leen jël leen yii ngeen dem yóbbu, indil yeneen teg ko fa. Te loola nag du budget mairie.
Macha Allah.
Man engagé gu ma fi machine boo xamante ni day ñëw état civil de. Moom non, gisuma ko, parce que budget bi nag fa la ñu koy teg. Voté ko, di ko suivre de près. Moom nag mooy ordonnateur des dépenses, mais ñetti machine ya fa ne, moom moo ko jël ci relation, ci moyen, ci xam-xamam, ci mbaaxam, mu jox ko commune bu Latmingué pour ñuy liggéeyal askanam. Loolu dafa baax ñu seede ko, parce que bugg nañ buy yàquwaatee moom wala beneen doom bu mel ni moom def ko. Ndax état civil Latmingué moom avancement rek la war a am, warul am tànk ginnaaw. Donc tey fii tey 40 000 am lañ doon wax, ñu ngi ci 44 000.
Am.
44 000.
44 000. Donc Latmingué mu ngi màgg.
40,000.
Ak
ak 4000 ak.
4000.
Waaw, Ak 8,000, waaw.
ak 8,000. Donc Latmingué mu ngi màgg. Latmingué tey ci commune yi gën a mag ci biir département Kaolack la bokk. Te loolu boo ko waxee rek, sa xel ci état civil la war a daw njëkk a daw. Ñi fiy juddoo bari nañ. Te am na itamit yi ñu gën a jaaxal. Mooy nit dana màgg ba am 60 at ba ñu laaj ay doomam kayit, muy door a dem uti kayit.
Te loolu ñu ngi koy gérer.
Te ñu ngi koy gérer fii.
Cey.
Nga ñëw am fi kayit te ñaar dërëm doo ko ci fay. Du fi jeex, du fi xaj.
Macha Allah.
Thierno Amidou, sa mbokk yi bari na ci de, ma tooñaale leen ak mbokki Thierno Abdourahmane Sow. Donc ñooñu dañuy dem a dem a dem a dem a dem a dem ba seen limite d'âge wala seen doom ne leen yaay si mi dañaani kayit, ñu jàngooy tax.
Ñu doog a jóg.
Yaay door a uti kayit, doom bu na am kayit. Laaj nga fi léegi ne benn parent bi, ñaari parent ñooy tax nit mën a mun a am jugement. Maanaam photocopie d'identité yaay, photocopie d'identité baay ak photocopie ñaari seede. Loolu ngay indi ca mairie ba, ñu defal la non inscription de naissance. Boobu nag ngay jaar dem uti ca président tribunal jugement. Soo ko amee nga indiwaat ko ci mairie bi, ñu defal la ko extrait de naissance, nga yóbbu, am nga comme ñëpp.
Comme ñëpp, macha Allah.
Mais léeg-léeg nga gis koo xam ne yaayam amul kayit, boobu c'est moins dangereux. Su dee baay bi am na, dañ ko mën a jël yóbbu ko. Waaye bi xaw a compliqué mooy bii nga xamante ni yaay ji rek moo am, baay ji amul.
Parce que mais càggante àgg na foofu.
Càggante weesu na foofu.
Weesu na foofu.
Càggante weesu na foofu.
Weesu na.
Te liñ koy fréquenté nag dafa bari. Waaye ki nga xam am nañ ñi nga xam ne seen ñaari parents yëpp amuñu kayit, doom bi juddu war a am kayit, di jàng boo war a yegg troisième wala mu war a defi examen. Foofu nag dama fay taxaw ma gërëm directeur d'école yëpp yi nekk ci commune bu Latmingué. Su ma tuddee président CODEC bi, muy Malick Diong Sène, di Fara Ndiaye, di Jamboy Diallo, dinaa tudd naa directeur d'école yëpp. Su ma tuddoon Malick Diong Sène rek mu nekk président CODEC bu département bi, Tudd mun na yóbbaale ñëpp.
Mun na yóbbaale.
Thierno Amidou, damay wax ne nit bu liggéeyee wala mu def lu baax, occasion bu jotee na nga ko gërëm, na nga ko sant. Loolu ci jaamu Yàlla la bokk.
Macha Allah.
Mais foofu laay taxawandi. Yan xeetu stratégie ngeen def ba coono askan wi ngeen yëg ne yéen seen bopp, wala askan wi yëg na ne coono wàññeeku na ci wàllu kayit? Yan stratégie ngeen teg? Damay for ci wewu béy. Gune yi fa nekk, gune yu maîtrisant lañ. Man damay for ci wewu béy ndax façon xeetu nit bu ne moo fay dal. Léeg-léeg sax nit ñëw 8 heures yeewu, ñu jël sa kayit, enregistré la, defaral la lépp, xaar signature rek. Cuun yegg si, da ngay gis ñuy indi fitina, di ubbi buntu bi, di dugg, di naan, di liggéey, ñu di xultu ci xulwaar yi. Yooyu yëpp ñooñu gérer ko ba mun a évacuer ñëpp.
Ak tam mbaa cuun duy biddanti.
Waaw, cuun day xëyee caawandu di ñëw di liggéey si Latmingué.
Daan naan ataaya ko rek door a ñëw.
Mën naa nekk, parce que ataaya sama passion la. Ataaya moom dafa bokk ci sama dund.
Ak béy.
Waaye nag
Ak béy bi.
Ak béy bi. Ataaya dafa bokk ci sama mbir. Waaye yàqul dara ci sama liggéey.
Man samay agent état civil, fu ma toll maa ngi jokkoo ak ñoom, même bu ma nekkee réunion maa ngi jokkoo ak ñoom. Loolu dama bëgg ngeen xam ko. Saa yu signature jotee, signature am na. Déposé léegi nag, pour da ngay yaakaar ne Malick day déposé léegi ñu génnee bu Malick bi dem signé ko de, non, dañuy def courrier. Parce que pàccaxoo la ñuy bañ. Dañu dajale nag dossier yi. Dajale bosi Amidou, dajale bosi Diak, dajale sama bos, dajale bosi keneen. Kayit yooyu la ñuy dajale, indi ko officier bi mu signé ko. Waaye commune bi yem di Latmingué, nga enregistré 100 et quelques demandes di génne par benn, loolu amul ordre. Yéen dem ngeen Kaolack, yéen dem ngeen Ndofane, yéen dem ngeen Kër Bakka, tooñu ma leen. Waaye Latmingué du ci moromi benn.
Macha Allah.
Latmingué du ci moromi benn, du ci moromi benn. Courant bu coupé sax ñu jël manuscrit bindal la. Waaye loolu disponibilité mënu ko weesu. Nit ki nag boo ko indiloon sax mbir mi ci buntu këram sax mu am lu mu ci war a wax, mais méttiwut, loolu garaawut. Parce que loolu mooy indi ñu gën a perfectionné wu, gën a defaru. Gaaw leen ci signature bi, gaaw leen ci signature bi, ñun bañuñu loolu. Bañuñu loolu. Dama lay wax rek ne état civil Latmingué moom, wax dëgg Yàlla, yomb na ci ayu docteur Macoumba Diouf. Man loolu laa wax parce que moom laa fekkee.
Defe naa sancoon na, am nañu 36 minutes, mën nañoo jëlaale auditeurs wala mën nañu continuer ba ci kanam.
Waaw.
Mën na jëlaale auditeurs yi.
Mu nga kon yéen ñiy déglu 96.0, képp ku ci am laaj, ñi fàttali it ne wax ji du génn sujet bii ñuy waxtaane. Question bi sujet bii ñuy waxtaane lay doon, mooy wàllu këyitu juddu ak ya ca aju, lépp loo xam ne daal lu concerné état civil la. Boo ci laajee sa question danañ la répondre, waaye ñi bañ a rek hors sujet, loolu ñu fàttali ko ñuy déglu 96.0. Kon daa ba auditeur bu ñëw ci 33 910 15 80 mën nga ñu ko jox, 33 910 15 80, incha allah rabbi. Ku ñëw ci 33 910 15 80 rek, incha allah ñu jël la incha allah. Aywa, kon bisimilah. Def naa yaaram wax ci woon.
Waaw, man maa doon wax, damay wax rek ne léegi kayit dafa yomb. Yomb na ba yegg ci lool.
Aywa, kooku coupé na, mën na defaat 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha allah.
Yomb na yomb goo xam ne fi nga ko soxlaa ak fi nga koy jotee ay minutes la rek. Ñi xam te di fréquenter foofu, noonu la mbir yi tëddee. Waaye kiy toog biir këram WhatsApp la kayitam, nga defar ko, dugal ko sa saak, yóbbu ko ba Caawaando wala nga yóbbu ko ba Kumbal, mu jot ci ko. Kayitu juddu jafe na ko. Du fi jeex, du fi xaaj.
Macha allah.
Du fi jeex, du fi xaaj. Am na ñoo xam ne amuñu possibilité pour déplacer wu, wala boog passe bi seer na ci ñoom. Te loolu mu ngi am.
Aywa, am na ko ñëw la FM, salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam.
D'accord, ñu ngi ziar bu baax a baax.
El Hadj Malick, ziar nañ leen bu baax.
Alaaji Samba Ndong, ñu ngi dellu ziar bu baax a baax.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di ziar Thierno bu baax.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf, jërëjëf Ndong.
Di jaajëfal vraiment seen invité. Parce que li mu fiy détaillé am na solo bu baax a baax.
Macha allah, macha
Te liggéey bi ñuy def aussi, vraiment ñu bëri mën nañ témoigner ñoom seen liggéey bu rafet. Man El Hadj Malick, dafa am benn témoignage boo xam ne dama ko fiy joxe. Mooy man liggéeyloo naa leen jour yi dimanche.
Ndeysaan.
Merci.
Parce que situation la woon, ñu amoon ñaari étudiants yu jàll concours. Ñu war a indi extrait jour lundi bi, ma woo monsieur Thioune moomu noonu, mu boole ma ak Amadou. Vraiment Dakar lañ toll, woo leen téléphone, ñu lijjantel ñu extrait jour dimanche.
Merci.
Kon ñooñu mun nañu wax ne nit ñu disponible lañ, moom ak Amadou, vraiment ñoom laa fi dégganteel woon.
Merci beaucoup, merci.
Voilà, loolu vraiment bëggoon naa koo témoigner parce que lu am solo la, parce que am na seen i morom ñooñu, seen i morom ñoo xam ne génne woon nañ leen parce que mënuñ woon lijjanti extrait si déggante ñaari fan yooyu noonu.
Merci.
Xoolal ma loolu.
Léegi nag dafa am benn ñaari laaj wala benn laaj bu mu bëgg a laajte rek.
Bisimilah.
Bu fekkee bokk na ci sujet bi, ci wàllu kayit la rek.
Aja, bisimilah.
Mooy ki nga xam ne am na parcelle am war a construire. Bay kayit yi nga xam ne war na ko wut, procédure bi nu muy demee, ak aussi bu fekkee fekk na fa benn garab war koo daaneel. Aussi procédure bi, bu fekkee si sujet bi la bokk ñu tontu, bu si bokkul aussi ñu xaar ba saa yu mu bokkee si sujet rek.
Macha allah, macha allah.
Ok, merci beaucoup.
Waaw, baax na Samba Jërëjëf, jërëjëf, waaw.
baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Samba, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant ci intervention bi. Waaye di wax ne li nga laaj nag, wax dëgg Yàlla bokkul sax ci état civil, waaye dañ koy tontu. Parce que man mi maay président commission attribution des parcelles ci commune bu Latmingué.
Macha allah.
Ginnaaw bi ma ko Makumba defee. Kon loolu kay bàyyi ma tontu ko rek.
Incha allah, bisimilah.
Boo soxlaa sa kayitu kër, mu yaa xam ci Latmingué ancien, yaa xam foo ko mën a amee. Da ngay dem ci géomètre bi mu defal la extrait de plan cadastral.
Ci jamono bii may yëg, 5000 francs ngay fay. Te Ali Ndiaye moo ko doon faral di defal parce que moo nekkoon appui géomètre bi nekkoon fii ci CAD bi.
Ci CAD bi, waaw, mooy Ali Ndiaye.
Loolu mooy benn. Nga indi sa photocopie carte d'identité. Su nekkee ne Latmingué nga dëkk, jëm fële ca Thiawando, li ko dalee dëkk yi Latmingué ba Dagga Yundum, jëm Thiawando Kumbal, 20 000 francs ngay fay.
Salaamaaleykum, xaaral.
Allo, maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Alaaji Pakala Thiam.
El Hadj Malick, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, noonu dafa coono.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, tabaarkalla Thiam, macha Allah.
Écoute, maa ngi kontaan bu baax ci concept émission bu bees boobule.
Ma wax la tafadal wala ma wax la ah bienvenue?
Wax ma wax ma wax.
Ahlan ahlan wa sahlan.
Man temps yi arabisant la.
Ah, macha Allah. Bisimilah.
El Hadj Malick, maa ngi leen di ndokkale bu baax ci initiative bi par rapport ak émission bu bees boobu ngeen teg yéen waa Lat FM. Émission bi, ça vient à son heure. Nit ñi soxla woon nañu nag, wax dëgg Yàlla, dëkk bi, gox bi, ñu koy waxtaanee, mais d'une manière objective. Ñu ñëw rek te dëgg tax ñoo ñëw, mais ñu ñëw te dañoo xam dëkk bi. Moom ma ci félicité d'abord njiital rajo bi, DG. Di ci teg yéen ñaar ñooñu nga xam ne yéen lañu ko dénk, Thierno Hamidou Diop ak yow El Hadj Malick Sall.
Macha Allah.
Mais di kontaan trop nag tey ci seen invité.
Merci beaucoup, merci.
Vraiment am ngeen invité suma maire.
Ah, merci Pakala.
Suma xarit, suma doomu ndey ah.
Merci beaucoup Pakala, merci, kontaan nañu bu baax.
Suma patron.
Merci beaucoup, merci.
Monsieur Thioune.
Merci, jërëjëf.
Ku nangoo liggéeyal dëkk bi la, du tey. Du tey, depuis élaboration PLD bu Latmingué, boobu jeune la, boobu xale bu ndaw la.
Merci, merci.
Bi ko ñi ko njëkk a élaboré, moom ci la bokk.
C'est vrai, c'est vrai.
Ba tey fi ñu toll, ma xam ci lu bëree bëri parce qu'on a toujours cheminé ensemble.
C'est vrai, c'est vrai.
Muy ku bëgg dëkk bi, ku nangoo sacrifier pour dëkk bi, ma seede ci lu bëri nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tey loolu ngeen di waxtaanee muy état civil, muy ku ci xam lu bëree bëree bëri.
Jërëjëf, jërëjëf.
Def ci ay jéego yu bëri bi mu sooxee. Moo tax Thierno Hamidou mu ngi koy wax, ban stratégie ngeen teg pour que vraiment nit ñi di mun a am seeni kayit te duñ ci am benn jafe-jafe. Keroog ba mu sooxee ñu dénk ko ko. Man bokk naa ci ñi nga xam ne woon na ma pour compter ci man pour li fi jaar yoon.
C'est vrai. C'est vrai, c'est vrai.
Moo tax Samba sànq génn na ne liggéeyloo na ko dimanche, heure bu mu leen liggéeyloo dimanche, man bokkoon naa ci dispositif bi, chauffeur laa woon.
Merci beaucoup, wax na dëgg, wax na dëgg.
Chauffeur bëccëg.
Oto man maa ko yàqu quoi.
Donc man bokkoon naa ci suñ ko ne tap guddi, xaaju guddi pour état civil, mbala ñu woo ko week-end, man bokkoon naa booba chauffeur yi dañuy noppalu parce que ñoom tamit ay fonctionnaire lañ. Man bokkoon naa ci ñi nga xam ne ñun ñoo daan volontaire pour que loolu ñu lijjanti ko.
C'est vrai. C'est vrai.
Merci pour la confiance.
Non, merci à vous aussi, merci Pakala.
Ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax. Loolu ngay wax loo maîtriser la.
Jërëjëf.
Mais lu loo war a am occasion wax la, nit ñi xam ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que léegi nit ñi li ñu xewal mooy nit di def lu baax di ko wax. Mu am njëriñ ba bëgg a dee, nit jógee fële ne li ngay def baaxul, li ngay def dafa salte. Te yow doo am possibilité daal di wax li ngay def.
Macha Allah.
Moo tax nit ñi tamit nañu leen di bàyyi ñu wax, mais tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo war a wax te war a wax lu baax.
Jërëjëf.
Ñu leen di bàyyi ñu wax wax ju leer nañ.
Merci beaucoup, Merci beaucoup, jërëjëf.
Loolu moo sax tax initiative bi di émission bi am pertinence.
Macha Allah.
Donc vraiment ñu ngi leen ci féliciter encore une fois de plus. Ma leen di ñaanaat rek, monsieur le maire, sa disponibilité.
Merci.
État civil bi ci wàllu nit ñi am na solo lool, yéen a ngi ciy liggéey liggéey bu rafet, bu set wecc, macha Allah.
Merci.
Waaye tamit état civil bi ci wàllu suuf si tamit, nit ñi am na luñ ci bëgg a xam. Bëgg nañ ci yaatal mu leer nañ.
Incha Allah.
Te am na ci ay projets yu bëri yoo xam ne yéen mairie bu Latmingué teg ngeen ko ba fu mu ne nii commencé ngeen ko mettre en branle. Vraiment ñu ngi ñaan Thierno Hamidou ngeen invité waat monsieur le maire Thioune bala ku ni mel. Mu ñëw waxtaanaatal ñu incha Allahu rabi ci état civil bi ci suuf si. Maa ngi jégalu.
Non, merci beaucoup, merci.
Antenne bu baax lu yàgg direct ngeen nekk.
Vraiment
kontaan naa bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, rafet na, rafet na, rafet na. Macha Allah, merci beaucoup Pakala.
Mooy borom cercle éducatif.
Voilà, merci.
Mu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Di ñaax nit ñi ci wàllu xeetu njàng.
Jërëjëf.
di yokk xale yi, di leen ñaax bu baax a baax a baax.
Kontaan nañ ci bu baax. Kontaan nañ ci bu baax.
Ba léegi ñu ngi ci waxtaan bi. Ànd ci ak Mamadou Thioune, deuxième adjoint au maire de la commune de Latmingué.
Merci.
Auditeurs yi 33 910 15 80, waaye mu doon tontu ci laajub Samba bi te àggagul woon.
Waaw, foofu.
Aywa, Lat FM.
Foofu damay wax rek ne Samba laaj na. Laaj bu am solo la laaj.
Parce que kayit sax, suuf sax dafa war a am kayit nag. Suuf su am kayit, nee na parcelle boo ko amee, fooy jaar ba am kayit kër, loolu la laaj. Ak bu garab nekkee sa biir kër, nooy def ba garab ga jóge fa te doo ci am benn pénalité. Du loolu la laaj?
Waaw, loolu la laaj.
Loolu yomb naa tontu. Dama ne su amee extrait de plan cadastral, mooy extrait de plan, dañuy teg plan ba pare soutiré ko ci biir, génnee ko ca biir. Wane ne parcelle Amadou ak parcelle Malick ñoo taqaaloo. Mbedd moo nekk seen diggante wala ci angle la nekk. Ak numéro ba. Léegi géomètre bi signé ko. Ñu indi ko, mu indi photocopie carte d'identité. Ñu xool ci registre bi, registre foncier bi. Bu amee conformité numéro. Donc ñu jël extrait bi, jël kii bi ba pare ne ko demal nga fay. Boo demee nga fay, fayal diw. Parce que moom lañ sant pour muy récupérer diw fii ci Latmingué laay wax. Waxuma feneen. Donc bu ko defee ba pare, ñu defar kayit bi.
Diw moom mën nga ko tudd comme.
Non, secrétaire bi.
Secrétaire.
Secrétaire bi. Secrétaire bi Samba Ba. Bu ko fekkee mu fay ko, bu ko fekkul mu fekk fa Jaxeer. Parce que Jaxeer ma nga fa, mag la, yàgg na fa, mu ngi liggéey, mu ngi am ay contrat di liggéey, ñu koy renouveler parce que confiance la, nit ku am confiance la. Kon kooku maire moo ko fa jël teg ko, mu baax lool te yaatu. Li may wax yéen a ma ko gën a xam. Day liggéey ak man, waaye yéen yéen a dëkk ak moom. Kon xam ngeen ko bu baax, Thierno.
Mooy Badiane Diakher.
Mooy Badiane Diakher.
Waaw, ñu ngi koy
Merci beaucoup. Muy liggéey moom ak Samba nag, liggéey bu mucc ayib. Ak Mame Bakar. Waaw, de passage ma nuyu leen ñoom ñëpp, secrétariat bi. Ñu ngi liggéey liggéey boo am ne man gëstuwuma sax. Adjoint laa fa, du man rek maa fa nekk adjoint, mais man laa wax, man Cuun gestuwuma. Parce que xam naa li may gis lu set wecc la. Liggéey bu rafet la.
Sant Yàlla.
Kon ñu ngi ciy sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Di ci gërëm maire bi leen jox confiance ba ñoom seen xel dal, ñuy liggéey ci xel mu dal. Ki ñetti kayit yooyu ngay jël: extrait de plan, photocopie carte d'identité ak numéro ki kayitu kër gi. Ñu yóbbul ko Samba. Bu ñu ko yóbbulee Samba, mu defar kayit bi, xaar maire ñëw mu signé ko.
Ok.
Loolu kooku noonu foofu, yéen adjoint au maire yi amu leen droit signé ko?
Déedéet, xam nga signature, man am naa sax signature pour signer kayitu kër. Maire defaloon na ma ko 2017 ba 2022. Yaa ngi dégg? Mais fa la yem. Pour mu leer, donc li ci des.
Nga baal ma fàttali numéro bi: 33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80, ci ngeen di dugg ci jotaay bi.
Oui,
Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, ñu ngi ziar bu baax, noo tudd, fay wootee?
Ça va bien, El Hadj Malick.
Waaw.
Ziare naa leen.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, tur bi nan la?
Mbagnick Ndiaye, Mbam Lageen.
Mbagnick Ndiaye, naka waa Mbam Lageen?
Alhamdulilah, agent d'état civil, commune Kër Bakar.
Acca, bisimilah.
Mbagnick, bisimilah, Mbagnick, bisimilah.
Ça va bien, mon maire.
Oui, Mbagnick.
Je vous félicite.
Mais merci beaucoup, merci beaucoup Ndiaye, merci.
Vraiment, émission bi ñëw na ci heure am.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Commune Kër Bakar bokk ñu ci émission bi, ñu ngi koy déglu.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Vraiment, éclaircissement bi leer na.
Alhamdulilah, alhamdulilah Ndiaye.
Mais monsieur le maire.
Oui.
Man nag sama góor ñi ñoom lay taxé. Góor ñi dañoo mën a ngénte te mënuñu wut kayit.
Te ngénte moo gën a seer.
Gis nga soo demee état civil.
Waaw.
Jigéen ñi kese ngay gis ñuy déclarer doom yi.
Waaw. Dëgg la.
C'est dangereux, yow li may wax xam nga.
Lu leer, lu leer, lu leer, Mbagnick.
Mais c'est dangereux ça.
C'est très dangereux.
Benn ngénte nga def ci 500 000 te mënoo def 300 francs pour kayitu juddu.
Doy na waar, doy na waar.
Ah.
Doy na waar.
Dem takki soxna ci jàkka ji, def ci ay kii te mënoo dem wutal ko mariage.
Doy na waar.
Mais fu ñuy takkee, jumaa ji ñuy takkee, mais carnet de mariage ba nga fa.
Du jeex.
Normalement.
Il faut payer 300 francs ñu defaral la.
Très bien.
Boobu sax gratuite la.
Mairie def ko fa.
Merci beaucoup.
Bi nekk ci jàkka yi sax gratuite la.
Jeex na.
Voilà, gis nga ko, yi nag jàkka yi gratuite la.
Boobu moom gratuite la.
Ah voilà. Dañoo sonal maire yi ci audience foraine.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Les maires sont fatigués.
Trop même, trop même.
Mais xoolal, chaque année audience foraine, tu payes beaucoup d'argent.
C'est pas
Xam naa ci dara.
Non, li ngay wax dëgg la, dëgg bu wér kéng la.
Kon ñun borom kër yi nañu góorgóorlu. Nañ góorgóorlu ci déclaration. Xale bi su juddoo, su demoon hôpital, day am certificat d'accouchement, mais jël ko nga dem mairie ñu defaral la kii déclaration.
Effectivement. Effectivement, looloo gën a yomb.
Vraiment, émission bi ñëw na ci heure am.
Merci beaucoup Mbagnick, merci.
Je vous félicite et je vous encourage.
Merci, merci.
Mais jërëjëf Mbagnick, kontaan naa bu baax.
Waxal ma El Hadj Malick ne nañu invité Agent seen suuf moom it mu ñëw wax ci affaire yi suuf si.
Amul benn problème.
Incha Allah rabbi.
Parce que agent seen suuf am na solo ci gox goxaat yi.
Amul benn problème.
Loolu Mbagnick dinañ ko toppatoo bu soobee Yàlla.
Su ñëwee dina ci wax nit ñi xam problème yi suuf, limitation suuf si fan la yem, nit ñi xam ko.
Dëgg la.
Ok, jërëjëf.
Merci beaucoup Mbagnick, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu sant ko, gërëm ko, Mbagnick Ndiaye nekk fële ca Mbam Lagem, mbokk monsieur le maire Thioune la.
Dëgg la.
Kon ñu sant ko. Ay wen tam mën ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Moom mu ngi bokk ci commune bu Kër Bakka.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Mbagnick, jërëjëf, kontaan nañ bu baax ci intervention yi. Li muy wax ni moom itamit lu mu xam la. Waaye dama doon wax rek ne kayitu kër moom, wax naa leen foofu. Kayitu kër Samba Ndong moo ko laajte. Leeralal nañ ko ko.
Am na solo.
Léegi mais dafa am lu ñuy wax certificat de coupe. Certificat de coupe mooy da ngay bind demande de coupe. Demande de coupe boo ko bindee, par voie hiérarchique nga koy jaar.
Ke coupe ci wàllu olof. Ñoo xam ne
Coupe mooy bu bëgg a dagg garab.
Waaw.
Ok.
Da ngay bind demande. Ne monsieur le sous-préfet, damaa bëgg nga autoriser ma. Li ngay bind loolu laay wax nii. Li ngay bind ci nasaraan moom laay tekki nii ci wolof. Damaa bëgg ci sa doole, sa pouvoir yi la nguur jox, nga autoriser ma, wala boog nga sant sa service yi compétent ñu autoriser ma mun a dagg garab gi, parce que dagg garab gi dafa présenter danger ci sama biir kër wala sama wanag wala sama tool. Borom dëkk bi d'abord day signé. Yow mi nga xam ne yaa ko bind da ngay signé. Maire yi day joxe avis, ñu jox ko service forestier.
Mooy
Buñ ko eaux et forêt. Buñ ko joxee service eaux et forêt ba pare, moom mu ñëw def ci constat bi. Ñëw xool ba xam ndax li nga bind noonu la war a dem.
Salaamaaleykum. Am jël kii. Lat FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Noo tudd, fay wootee?
Maa ngi leen ziar, Kéba Sakho la, maa ngi leen wootee Dakar, Kéba Sakho Kër Njang.
Macha Allah, sëñ Kéba, ñu ngi ziar.
Fidèle auditeur la ci émission bi.
Maa ngi leen ziar lu bëri waay.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay Sakho.
Tey moom da ngeen dalal sama waay, sama xarit, sama doomu ndey, te nit ku dëgg moo lay cuun.
Jërëjëf Sakho, jërëjëf Sakho.
Mais Kéba.
Li mu wax ci carte d'identité comme nga kër juddu comme nga nekk Dakar bi, maa koy firndeel, looloo tax ma dugg ci émission bi.
Ma ne Ma ne lu ma lay laaj.
Jërëjëf, jërëjëf.
Damay toog fii am nit woo ma nekk Bargny wala nga woo ma nekk feneen, ma dama am kayit juddu moo bëgg a liggéey Latmingué. Damay toog fii woo cuun léegi nu ko dama la envoyé ñaari carte d'identité nga jàppale ma, waaru la ca teg ndeysaan, wallaay Yaasin.
Amul benn problème.
Yàlla rek a tax may wax.
Jërëjëf Sakho.
Ma envoyé ko wala jaar wala Mame Bakar ñi ne ci mairie moom, wax dëgg Yàlla ñooñu moom nit ñu moom doomu aadama ñoo ko taaj daal, ñoom xam nañ loolu, ñoom xamal nañ seen bopp loolu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Comme ko ci envoyé nga liggéey ni mu ko bëggee, envoyé ma ko léegi borom jot.
Jërëjëf.
Macha Allah, am na
Sama téléphone li ci ne ci carte d'identité ma yónnee cuun ak ñoom kenn mënu la wax nu mu toll, wallaay Yaasin.
Dëgg la, kon day firndeel li nga doon wax léegi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nit ku baax a baax la, nit ku xam li muy def la, nit ku woyof ci doomu aadama yi.
Jërëjëf, jërëjëf Sakho.
Dëgg lool ci li muy def, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi ñaan Yàlla daal jàppale ko.
Amiin yaa
Lépp lu mu bëgg Yàlla, Yàlla jàppale ko, Yàlla lafal ko cat.
Sëñ Kéba.
Waaw.
Tey dama lay laaj ñaari laaj. Kan moo gën a nekk sa xarit?
Kan moo gën a nekk sama xarit?
Ci ñëpp, waaw.
Thierno Amidou.
Teer la de.
Thierno Amidou, loolu moom bàyyil ma bàyyi noonu rek.
Alhamdulilah.
Ñëpp sama xarit, Yàlla xam na ko, ñëpp sama xarit.
Jërëjëf, jërëjëf Sakho.
Jërëjëf, kontaan.
Macha Allah, jërëjëf.
Macha Allah, ñoo sant ko, gërëm ko, Kéba Sakho.
Mu nekk nit ku ñàkk ki ñaan.
Fële Kër Njang.
Ñëpp xaritam lañ.
Wallaay dëgg.
33 910 15 80, 33 910 15 80. Xam naa ne yéen a ngi déglu seen émission pay Suxali sa gox. 18 heures jot na ba tegal 32 minutes. Lat FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Tey moom waxuma lu dul ñaanal leen, gërëm leen.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, Loum.
Tey dama kontaan trop.
Kooku sama papa la.
Macha Allah, Loum.
Dama ne.
Waaw.
Sama njaboot, sama famille, vrai vrai famille, pure famille.
Macha Allah.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Loum, Loum.
Jërëjëf, baax na daal, baax na, c'est bon.
Yàlla yàggal suñ kanam lool.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Loum, kontaan naa bu baax a baax a baax, macha Allah. Waaw.
Sama njaboot ay wax tey.
Dëgg la.
Ñu ma bëgg laa wax, ñu ma bëgg a bëgg.
Macha Allah. Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Daa boobu mën nga koo wàccee, xol bi tooy na. Acca, noonu la.
Jërëjëf Loum, jërëjëf, merci.
ñu sant ko, Gërëm ko moom tam.
Xam nga kooku sama kilifa la.
Ndeysaan.
Ndax nag Pa Modou Loum la ñuy wax. Pa Modou Loum suñu kilifa la, mu nga dëkk fële ci Kawil.
Lat FM.
Allo, oui.
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi ziar ba.
Noo tudd ak fooy wootee?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di ziar baax waay.
Ñu ngi lay ziar baax. Noo tudd ak fooy wootee? Ah, Mamadou Diaw.
Waaw, man la Mamadou Diaw.
Acca, bisimilah Diaw.
Supporter ASC Manko.
Di leen di ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Diaw.
Allo.
Allo, waaw, bisimilah, ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf Diaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, di ne nag wax dëgg Yàlla, monsieur le maire Thioune. Ñun mun nañ wax ci moom lu bëri ndax dañoo nekk ak moom, liggéey ak moom.
Jërëjëf, jërëjëf Diaw.
Ndax d'abord, monsieur le maire Thioune dafa nekk nit koo xamante ne nit ku yaatu la.
Jërëjëf.
Ndax état civil nag boo fa nekkee, wala nga nekk maire jiite, war a signé, war a daje ak ay nit. Daa am looy njëkk jiitalagum. Mu nekk lan? Mu nekk xol bu rafet. Mu nekk xol bu laab. Ku mun a yaatal. Ku mun a jàppale ay doomi aadama. Te Thioune mii, depuis 2018 ba léegi maa ngi liggéey ak ñoom ci maire bi lañ ma affecté comme ASP.
Wallaay dëgg la.
Li mu wax nii, émission bi, li mu wax nii ak li mu def nii, dara dañu si. Bu luñ ci mënul lu baax, duñ ko wàññi.
Jërëjëf Diaw.
Kon ñu ngi leen di gërëm. Di gërëm maire bi nga xamante ne moom moo amélioré tey. Defar tey état civil bii nga xamante ne moom moo fi nekk ba tey, machine yi boo fa duggee, macha Allah.
Dëgg la de.
Dara nag cangut nag.
Wallaay dëgg la.
Dara cangut. Kon ñun dañoo nekk ñoo xamante ne doomi dëkk bi lañ. Lu baax rek la ñuy gis te lu baax rek la ñuy wax, lu baax la ñuy def. Kon Thioune ñu ngi koy gërëm, commune Latmingué ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant.
Jërëjëf Diaw, jërëjëf, merci
Ndax wax dëgg Yàlla nag jëlee na ci état civil bi comme ni mu waxee nii ne jëlee na ci mairie bi. Am na fu mu ko jëlee, am na fu mu ko yóbbu. Ndax tey bu nekkoon ne docteur Macoumba Diouf bàyyi na ko fi rek, dem muy def lu ko neex, wala muy wax lu ko neex, kon tamit da koy dégg rek, dañ koy wax. Mais wallahi tallaahi ak waxtu ma toll ñun ginaar ak kenn nañu.
Diaw.
Lu baax li mu nekkee ci.
Diaw.
Ci mairie bi.
Diaw.
Waaw.
Lu ma lay déggal mooy.
Waaw.
Dégg naa ci weewu béy.
Allo.
Ma ne dégg naa ci weewu béy.
Fu mu nekk moo xaw a bëri.
Fi mu nekk lépp.
Waaw.
Problème bu mun a ñëw ci mairie bi, bu ko yëgee, du jàll buntu mairie bi, foofu la koy régler.
Waaw. Wallaay dëgg la, dëgg la, wallaay wallaay dëgg la.
Loolu moom dégg nañ ko ci weewu béy.
Diaw, da ngaa baax rek yow moom, vraiment macha Allah. Jërëjëf.
Ñu ngi rafetlu émission bi ndax lii wax dëgg Yàlla dafa baax, day leeral kilifa yi.
Macha Allah.
Ndax nag wax dëgg Yàlla il faut nag ñu dem di déclarer ci xale yi.
Wallaay dëgg la.
Ndax xam nga lu tax man dama faral di wax ne da ngay am sa doom, jënd saxar, jënd dàll, jënd jasineer, jënd ko sa doom, mais 300 déclaration bu laate lu tax loolu?
Loolu du yoon.
Mais nag kon nañu fexe dem déclarer ci xale yi.
Wallaay dëgg la.
Macoumba maire commune Latmingué bi def na ay audience yu bëri, yéen a ma gën a xam li may wax, audience yoo xamante ne chaque jour bu ko defee rek da ngay foog ne nit ñi sax deful. Te toujours audience yaa ngi daw ba bu mujj bi nii.
Jërëjëf.
Kon nañu ñaanal ñi fi nekk ci mairie bi.
Jërëjëf Diaw, jërëjëf.
Cuun ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla jàppale la.
Amiin yaa rabbi.
Diaw, Balaa may coupé, ñaari question laa am.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla ko Yàlla gën a raxas.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Vraiment kontaan naa émission bi tax kon émission yi daal moom mooy tax ñun ñu gën a kontaan, gën a dugg si biir.
Diaw.
Xam nga Amidou, yow nga xamante ne yow yaa créé émission yi.
Diaw.
Ndeysaan.
Ma ne balaa ngay coupé, ñaari question laa lay laaj.
Waaw, aha.
Benn bi, dégg naa ne commune bi da nga ko bugg a toxal Sangil, beneen bi da nga bugg a ñëw ASC Manko.
Dañ koy toxal fan?
Sangil.
Waaw, dañ ko toxal Sangil, ma mun a dem Sangil sax.
Voilà, merci beaucoup vraiment Diaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Macha Allah, xam naa Mamadou Daaw rek ñuy téyel téléphone bi.
Waaw.
Pour Thioune mën a àggale question yi, bu ko defee bu ci xajaatee ñu jëlaat.
Waaw, dama doon wax rek ne Samba Ndong donc demande d'autorisation.
Yaa ngi doon Commentaire ci Pa Modou Loum bala nga koo fàtte.
Waaw, Pa Modou Loum, damay wax ne xolam tooy na, waaye njabootam mooy wax loolu la wax fii léegi ci rajo bi.
Wallaay ndeysaan.
Wax na dëgg. Ndax moom suñu kilifa la. Moom du suñu baay. Ñun maam la ci ñun. Parce que suñu yaay la jur. Moom mu ngi dëkkee fële ci Kawel, li mu am Latmingué la am Kawel wala lu ko ëpp.
Lu ko ëpp.
Soo fa demee tey, këram gu mag nga fa, ëpp na 80 sur 40, mu nga fa, kenn ñemu koo laal, moo ko moom, moo koy tabax.
Macha Allah.
Kon la muy wax ne sama njaboot la, waxut ko mbur lu ma neex, mais daf ko wax parce que dëgg la, te magu Latmingué xam nañ ne loolu dëgg la.
Sant Yàlla.
Comme ni mu dëkkee Latmingué, man noonu laa dëkkee Lat, ni mu laa dëkkee Latmingué fii. Ni mu dëkkee Thiawane du laa fa dëkkee. Donc loolu rek la doon firnde. May waxaat Samba Ndong ne demande boobu su ko bindee, demande bi pour dagg garab gi, su ko bindee, su demee ba Eaux et Forêts constaté ko rek, bu da koy defal avis favorable. Avis favorable bu ko defee rek, signal na ko. Bu ko signalee, Mu ñëw dagg, wut ku ko daggal garabam.
Mu ñëw.
Eaux et Forêts moom mënu ko dagg, waaye moom dina ko mën a dagg te du ci am benn peine. Moo gën ki nga xam ne day gis garab gi ñëw di daar ci buntu këram mu dagg ko. Bu ko Eaux et Forêts ñëwee, bu ko ñëwee mun na ko sax yóbbu ci yoon.
Est-ce que.
Donc loolu la bëgg a laajte.
Ok.
Xam nga émission yi, boo nee état civil ba pare, nit ñi li nekk ci seen dënn yi, comme ni nga ko doon recadré nii, mënuloo ko tere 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 ñu wax. Am na si yoo xam ne dañ fay jaar tontu ko, Waaw, parce que jafewut a tontu. Donc am na si yoo xam ne tontu bi day xaar. Waaw, loolu nag génn gu fi. Yi tontu yi di xaar génn gu fi.
Macha Allah.
Voilà.
Kon sëñ Thierno, yow mën nga continuer ci sa
Sama question sànq bu mu ñëwul.
Waaw.
Yan stratégie la commune bu Latmingué def ba commune yëpp mun a roy ci moom?
Ndax daa mel ni tontu stratégie
Tey man dañuy dox léeg-léeg, dañuy wuti kayit fu sori ci commune yu wute. Waaye suñ demee, xarañte bi ñu am fii ci commune bi te Yàlla jagleen, suñ demee ñun dañuy mujj ñee li ñu am. Yan stratégie yéen ngeen teg?
Waaw, xam nga ñun bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a def 2014 nag laay wax, parce que 2014 la Macoumba jot maire bi. Bi mu ñëwee, njëkkee ñëw, dafa informatiser état civil bi. Bu ñu fàttee, ma ne machine yi ñu fi njëkk a indi, du état moo ñu ko jox, Macoumba moo ko jëndoon indi ko fii. Amadou bi nekk fii sax dañ ko initier, maanaam dañ ko jàngal li muy def. Fii ku jàngul amul.
Ci lu wér.
Kon jàngal nañ ko, jàngal na.
Jàngale na.
Jàngale na.
Macha Allah.
Jàngale na. Ñamu jàngal nag mokkal nañ ba moom bu fa jógee, ñooñ mun a remplacer loola. Waxuma nag ne à 100% mën nañ li muy def, parce que Amadou ku attan la. Mais damay wax ne suñu agent yi, ku mel ni Ousmane Seck, Mame Diarra ak May, li Amadou mu ne benn, ñoom mun nañ fukkam.
Macha Allah.
Te ñoom pourtant ay ASP lañ, bu ñu ko fàtte de. Du ñu ay agent municipal de. Amadou rek mooy agent municipal ba foofa ci biir état civil ba. Ñi si des yëpp dañ leen a affecté, ñuy ñëw bokk ak ñun liggéey bi.
Macha Allah.
Yéwén ci laab ci biir.
Waaw, waaye imaginer ñeenti ñooñu, ñetti ñooñu yëpp, bu ñu leen jëloon teg leen ci bunt bi, ñu ne dañuy def sécurité. Kan la ñuy sécuriser? Kan? Liggéey état civil boobu, Amadou kese mun na ko def. Da nga doon dem ci budget bu faible bii, budget mairie bi nga xam ne fajul lu bari. Moom nga doon jël beneen nit wala yeneen ñaari nit jël leen, mais loolu ay jafe-jafe la doon indi. Ay jafe-jafe financièrement la doon indi.
Am na ñooy insisté sama téléphone, kon mu ngeen continuer, waaye ku ñëw gàttal rek.
Waaw.
33 910 15 80, 33 910 15 80, ku ñëw rek tënk incha Allah. Waa ca bisimilah ci.
Donc loolu rek laa bëgg a wax. Loolu rek laa bëgg a wax. Damay wax ne nag rajo yu mel nii opportunité la ni ci nit ñi di am, ñun ñëpp ñu jàngee ci. Man sax mën naa cee jàngee.
Macha Allah.
Xam nga tey man maay officier état civil bi, mais mën naa cee jànge. Mën nañ ma cee waxal. Man dama man maîtriser wu ma état civil de, dafa am lu ma ci xam. Am loo xam ne ba tey maa ngi sàkku xam-xam bi te jotaguma ko, parce que état civil ku ko jeexal nekku fi. Ku ko jeexal nekku, loolu mooy dëgg.
Lat FM, salaamaaleykum.
Waaw.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ok, ñu ngi ziar ba noo tudd, fay wootee?
Waaw, maa ngi wootee ci mairie bu Latmingué.
Sama waa ji la, xàmmee naa la, ma tudd tur mbaam sedd.
Seck Escale.
Waaw, Ousmane Seck.
Ousmane Seck Escale. Angle guy gi.
Waaw, angle guy gi.
Waaw, ñooñu ñoom cuun xamuñ boobu.
Non, boobu xawma ko.
Kon jeex na tàkk, kon sama waa ji wax nañ la yaay kan.
Di nuyu monsieur le maire bu baax.
Ñu ngi koy fay, ñu ngi koy fay.
Di rafetlu émission bi.
Macha Allah.
Waaw, mu am luñ ci dégg lu tax ñu war ci mën a intervenir daal, ndax ku xam monsieur le maire Thioune moom xam oyofaayam ak léppam. Parce que ñun ñii nga xam ne ñoo nekk di liggéey ak moom, wax dëgg Yàlla, boo ñu fekkee sax da ngay jàpp ne ay morom lañ.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moom oyofam moom kese moo ñu ko may. Tout le temps ñu ngi kaf ak moom, dire ak moom, amul dara loo xamante jafal.
Dëgg la.
Voilà, donc nag man moom maa mieux placé pour wax ko, parce que man presque maa fi jiitu si ASP depuis.
Lu leer la, loolu lu leer la.
Voilà, donc kon loolu moom dañ ko koy gërëmee bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ousmane.
Voilà, donc moom it loolu muy wax si ñun noonu, si moom la nekk.
Jërëjëf.
Parce que moom aussi yombal nañu lépp en tant que officier état civil.
Wallaahi.
May profiter aussi di remercier wàlla Amadou. Moom mi nga xam ne lépp lu ñu xam tey gannaaw Yàlla moom la.
Dëgg la.
Donc lépp lu ñu fiy def it ba population bi di ko apprécier, gannaaw Yàlla suñu borom, Yàlla si loxoom la ko jaarale.
Wallaay dëgg la.
Kon moom aussi ñu ngi koy sant bu baax.
Jërëjëf.
Bu ñu ñëwoon mu xatal ñu wala mu am nu doxee ak ñun, amaana xam-xam bi ñu fi am duñ ko fi am.
Wallaay dëgg la.
Voilà, vraiment ñu ngi rafetlu émission bi, di wax ne lépp loo xam ne monsieur le maire wax na ko, amul lenn loo xamante ne nit dina ko dégg di wax ne lii amul wala laa amul, ndax ñun ay témoins oculaires lañ ci affaire yi.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Voilà, ñuy profiter aussi di nuyu waa mairie bi yëpp. Di rafetlu liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey.
Jërëjëf Seck.
Di jégaluwaat bu baax nag, di nuyu sëñ Malick moomu nga xam ne sama waay la, sama sëriñ la.
Mu lay fay bu baax.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Mu fay bu baax, alhamdulilah.
Voilà, di nuyu Thierno Amidou it, di sama xarit, di bu baax moom it. Di ziar bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno.
Voilà, kon ñu ngi jégaluwaat bu baax nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam ne dañoo mënewul wax sax, waaye Monsieur le maire Thioune moom, lu ñu mën a wax ci moom bari na.
Jërëjëf. Jërëjëf Ousmane.
Ndax xam nañ ko bu baax, jaxasoo nañ ak moom bu baax a baax.
Wallaay dëgg la.
Voilà, kon nag Loolu moom gis nañ ko ci moom, muy oyof.
Jërëjëf.
Ak bëgg nit ñi.
Jërëjëf.
Bureau mënul loo ñëw bés boo xam ne fekk loo ay nit ci biir.
Wallaay.
Bu doon keneen la it kenn du fa taxaw.
Loolu ma am na secret bu tax loolu de.
Moom moo ko may.
Macha Allah, jërëjëf.
Voilà, ñu ngi profité ñëpp di nuyu waa mairie bi ñëpp, di nuyu secrétaire Samba Ba.
Jërëjëf.
Liggéey bu muy liggéey fii aussi.
Jërëjëf.
Di nuyu ñëpp daal. Vraiment kontaan nañ.
Macha Allah, ci yow lañ gën a kontaan, jërëjëf.
Voilà, d'accord, waaw, merci beaucoup.
Gërëm nañ la, gërëm nañ sa équipe yëpp.
Jërëjëf Seck.
Wax dëgg Yàlla. Sëñ Malick, ba ma mayoon tuuti rek ma développé.
Acca bisimilah, kon mën nañ tëj téléphone bi définitivement.
Waaw, xam naa de.
Mën nañ ko tëj parce que lii des dootul bëri.
Thierno Amidou moom moo def exprès.
Ah, 16 minutes mooy des, kon mën nañ tëj téléphone bi ba beneen yoon incha Allah.
Waaw, moo profité invité ñu. Ñu koy rafetlu. Il faut ñu gërëm leen, sant leen. Nañ invité ñëpp ñu ñëw.
Incha Allah.
Ndax rajo bi rajo ñëpp la. Képp koo xam ne rek yaa ngi contribuer ci développement Latmingué rek, fii sa plateau la.
Ñu ngi ciy woo ñëpp, di profité ñëpp nañ xaar tamit.
Man nag li may gën a wax.
Mun nañ woo ku ne.
Mooy bu ñu nee état civil yomb na biir Latmingué, nañ gërëm ki ko yombal.
Numéro Thierno Amidou tam, ku ko soxla rek na def 77 252 75 53. Bu ko defee su ngeen ñu woowee ñu jox leen numéro Thierno Amidou, bu ko defee ngeen wax ak moom incha Allah, bu validé rek ñu dalal leen incha Allah rabbi.
Donc ki yombal loolu, il faut ñu gërëm ko, sant ko. Fii képp ku fi def lu baax. Man politique ma. Fii ma toog nii, non, politique ma fi. Dama ne kuy def lu baax nañ ko wax. Gërëmuma leen yéen ñaar léegi. Damay gërëm Macoumba Diouf parce que état civil Latmingué su yombee. Man de su yombee, xam naa ne moom moo ko yombal. Loolu la Yàlla dogal. Bu keneen defee leneen ma wax ko. Fii Latmingué ñun ñoo ko bokk. Ñoo fi bokk juddu, ñoo fi bokk yaru, ñun ñoo fi bokk màggee, loolu la Yàlla dogal. Te kenn ku nekk Latmingué moo la gënal Dakar. Bu doon Dakar ak ñu gënal ñun dem nañ bu yàgg. Mais ñun fas yéene wuñ fee génn, fii lañ nar a def suñuy doole, fii lañ nar a def lépp. Fii lañ nar a nekk nag di jàppalanteeg nit ñi. Dalee ko nag ci état civil bi ba fa mu yem. Parce que da ngeen ne suqali sa gox. Kon action de développement yépp tout réuni, képp ku koy def plateau bi sa plateau la. Man nag su dekkee ne mën naa jóge ko Thiawando ñëw fekk ay dossier pare ma signé ko. Ndimbalu docteur Macoumba Diouf la, parce que technologie ba fa nekk tey moom moo ko def. Même bu dee ne état da ko jaarale ci loxoom, moom moo ko yombal. Te loolu la Yàlla dogal. Kon ci jamono bii ñu nekk nii mu ngi def liggéey bu mucc ayib. Mu ngi jël alalam, xoolal audience foraine am. Nga jël 6 millions 500. Compté ko au secrétaire bi, au officier état civil bi muy man, au agent d'état civil bi, nga jox leen ko ne dem leen ci président ngeen fay état civil bi indil ma ko. Kooku lan la la defal? Loolu doyul bilan. Nit koo xam ne musul am kayitu juddu, wala bëgg ngaa def examen mënoo def examen, wala bëgg ngaa tukki mënoo amuloo kayit, ah mu dimbale la ba nga am kayitu juddu, ba am carte d'identité, ba di doxi sa soxla, ba mën na jël carte d'identité boobu dem tukki ca, yaa xam Makka la, yaa xam Arabie Saoudite, yaa xam foo mën a dem. Wala nga am ci liggéey, jaare kayitu juddu boobu jaaree fa dimbale la. Parce que nag Sénégal boo soxlaa liggéey te amuloo kayitu juddu, amuloo carte d'identité, doo dem. Il faut nga am. Rawatina ñi nga xamante ni tey ñu ngi fi dem ba doon kilifa. Su ma ko waxee dañ naan kii li muy wax lan la, li muy wax mooy li may dund. Man créé wu ma dara, du ma créé, man du ma façon nit yi créé.
Foofu cuun man.
Waaw.
Dama jàpp ne yooyu noonu ngeen di def. Xeetu mbaax nga xam ne dafa jëm ci commune bi, pour commune bi avancer. Pourquoi ba buñ ko defee duñ ko affiché?
Xam nga boo nee audience foraine am na nga affiché ko. 80 dëkk yi ak ñaar yëpp nga woo seen borom dëkk ya. Au conseil municipal yi. Wax ko ci réunion conseil. Wax ko borom dëkk yi, borom dëkk yi wax ko seen askan. Ñu indi 2000 et quelques dossiers. Askan bi yëg nañ ko. Wala yëguñ ko? 2000 et quelques, 2000 laa wax ak 500 kayit bu fu mu daje. Askan bi yëg na ko wala yëguñ ko?
Waaw, ñu bëri di yëg nañ ko.
Ñi ñàkk kayit, ñu bëri yëg nañ ko. Parce que nag du ñëpp a ñàkk kayit de. Waaye ñi ñàkk kayit, ci biir ñi ñàkk kayit am nga ci 2000 nit ak 500. Donc dossier bu nekk coûté la nangam ci xaalis.
Kon man dama jàpp ne foofu.
Waaw.
Est-ce que nekkul ne nit ñi kon ñoo bëgg lu yomb?
Waaw, xam nga.
Ndax ren seetlu naa audience foraine jàll na fi. Kenn ku ne yaay participer sa bopp.
1500.
Mairie lim la mun a jàppale mooy jox la kayit, jox la numéro, bindal la, yóbbul la. Ren amul benn pàccaxoo. Te dégg naa sax yooyu, nit ñi diñ doon xat-xatloo di ñëw ci mairie bi jooru fa. Melul noonu.
Effectivement, loolu moom dama koy confirmer. Ren Ak daaw bokkut. Daaw Makumba ne moo leen ñëw ñëw leen ma fay.
Ok.
Mu fayal leen lépp ba fayal leen transcription, defaral extrait, ma fay. Lim ko coûté daaw. Non, bu motul 7 millions tuuti la manqué. Du ma yokk nag, du ma wàññi. Dëgg rek laay wax. Parce que bëgguma ku ma génn ci rajo bi nit di ma joxoñ. Man Makumba damay liggéey ak moom. Li muy def ci lu baax, ala kulli alin dama koy wax. Parce que ku def lu baax bëgg nga ñu wax ko, loolu la Yàlla bëgg. Mu ngi liggéey, mu ngi jàppale askanam. Te nit ñi nag yëg nañ ko. Toog sa biir kër, ñu defaral la jugement, transcrire la ko, jël kayit bi jox ko Ablaye Sène wala ñu jox ko groupe bi, ne leen dimbale leen zone diw, ñu yóbbu seen kayit yi seen biir kër yi. Loolu baaxul.
Loolu sax.
Nga toog ba gis sa kayit sa biir kër, wala ki ko indi woon sa borom dëkk, ñu yëkkati ko jox ko ne ko joxal diw, loolu baaxul. Loolu mu ngi fi am. Du fi jeex, du fi xaaj.
Bari na.
Du fi jeex, du fi xaaj.
Bari na.
Man la 2015, 2016, 2017, 2018, ci jamono corona bi lañ amul audience foraine.
Waaw.
Parce que dañ doon bañ rassemblement, daje nit ñi.
Loolu moo taxoon amul.
Loolu moo taxoon amul. Waaye li ko doon def mu ngi fi woon. Ka doon génnee mu ngi fi woon. Ñi doon liggéey mbir mi ñu ngi fi woon. Kayitu juddu rek nag laay wax. Boobu ba léegi maa ngi ci kayitu juddu. Bu nit ñi jàpp ne état civil ci kayitu juddu la yam, déedéet. Wax naa la ne certificat de décès ci la bokk. Certificat de mariage ci la bokk. Ak yeneen pièces yi yëpp mun nañ toog fii di ko lim.
Ok, xam naa ne émission bi dina laaj deuxième partie.
Fii la yem. Yaa ngi may dégg? Nit ñi nag dañuy continuer di ko soxla. Parce que dafa bokk ci seen dund. Nit nag lu bokk ci sa dund, il faut nga di ko jëfandikoo. Da ngay jàng soxla extrait. Nga dem ba ci biir ñu ne la sax da ngay uti nationalité. Pour nga uti nationalité, il faut nga dellusiwaat ci mairie bi. Ut sa extrait de naissance, ut sa résidence, ut sa extrait yaay wala sa papa ak copie littérale am bu dee jar na ko. Nga defar dossier bi, bind demande de nationalité, adressé ko président tribunal. Kooku mooy joxe nationalité. Xam nga tuddaguma ne mairie ba tey day joxe nationalité. Waaye fii lay dooree laa wax. Fii lay dooree, njeextal ba ca tribunal ba la. Nga jot sa kayit. Mariage ñun dañ koy defar certificat de mariage fii. Waaye jugement de mariage, requête bi lañ lay defal, nga dem tribunal moo lay jox kayitu jugement ba, nga door ko indi ñu transcrire ko ci suñu registre yi. Li ñu yor ci état civil, sëñ bi, bari na de.
Kon mairie bi jàppal ne daal képp koo xam ne dégg na émission bi dina xam ne mairie mun na xettali bépp xeetu jafe-jafe ci kaw lu kayit, boo fa ñëwee mun na la ci xettali.
Wàllu kayit, même bu dee mairie defaru ko, saafara bi fii lay jógee.
Te puis tamit kuy wut tey lu mel ni NINEA wala registre de commerce.
NINEA ak registre de commerce, boo ñëwee dañ la laaj extrait, dañ la laaj résidence.
Dañ la laaj extrait, dañ la laaj résidence.
Te loolu ci mairie nga koy defee.
Ku bëgg leneen tamit, dem fa nga koy déposer pour loolu ñëwee dañ lay laaj.
Même casier judiciaire boo ko soxlaa, ñu ne la indi sa extrait de naissance. Fooy jëlee extrait de naissance? Du ci mairie bi. Casier duñ ko defar ñun, tribunal la koy defar, waaye fii lay dooree. Kon mbir mi mu ngi fii ci sa mairie, sa wewu tànk.
Jege na la daal.
Jege na la, te loola nag maire moomu ko, état civil maire moomu ko.
Macha Allah.
Ñun ñëpp a ko bokk. Askan wi yëpp a ko bokk, ku ne am nga droit am état civil. Yaa xam ànd nga ak maire, yaa xam ñàkk nga ànd ak maire. Ça importe pas parce que politique lalu ko.
Déedéet.
Kon ku nekk ak foo mën a nekk, demal nga uuti état civil. Soo ko amee baax na, soo ko amul demal fañ koy uutee ca mairie bala nga dem wuti ko. Wutalagum kayitu juddu, la ca topp dañ la ci teg ci yoon.
Macha Allah.
Te am nañ ay conseillers yoo xam ne yu mel ni ñoom Amadou tayaluñ ci conseiller nit dara.
Dëgg la.
Nit da ngay ñëw, sa kayit yëpp réer, doo am benn filiation. Ñu nekk di la rechercher, di la rechercher, di la rechercher ba sonn. Xoolal loolu rek.
Loolu am naa ci ay seede yu.
Ay seede yu dul jeex.
Xam naa 4 minutes nag mooy des ci jotaay bi.
Kon ca sëñ Malick, émission bii nii, xam naa sax liñ ci war a wax yëpp waxuñu ko ci.
Ñu ngi koy ci benn phase rek lañ toll, mooy kayitu juddu.
Voilà, donc yéen ñi nga xamante ne yéen a sos émission bi, ànd ceeg waa rajo bi. Technicien bi maa ngi koy nuyu de passage. Boobu ba léegi mu ngi sur place. Mbir mi liggéey bi rafet na. Te ñoom waa Lat FM.
Moom tam jéem leen koo xool ndax ku Yàlla may la lool ci wàllu technologie.
Voilà, kon si kii waa Lat FM, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Dama koy jaarale ci turi technicien bi, waaye jaarale ko ci sëñ Amidou mii nga xamante ni lépp lu baax rek boo koy seet ci biir commune bi rek da nga ko fay fekk. C'est pas parce que mu ngi toog jàkkaarloog man.
Dëgg la.
Waaye am na émission, am na question bu ñëw de. Su fekkee ne Malick mun nañu ko may.
Rapide rek.
Ñu laaj ko monsieur le maire.
Amul benn problème.
Moo fi toogal askan wi.
Waaw.
Dafa am ku laaj. Mu ne est-ce que commune bi mu ngi xalaat ndax décentraliser état civil?
Gis nga Latmingué, tey fii ñu nekk nii, mooy centre principal bi. Ay centre secondaire dana am. Te centre secondaire yi seen numéro ak seen lépp am na fi. Waaw.
Kon kiy dégg.
Loolu docteur Macoumba leeral na ko ba mu leer nañ.
Ki koy laaj nag xëj na dafa dëkk ca gox ba moo tax mu di ko laaj, waaye ne ko maa ngi koy jox rendez-vous beneen émission.
Incha Allah.
Beneen émission laa koy jox rendez-vous. Damay denc tontu bi ba beneen émission ma leeral ko, mais loolu mu nekk ci xelam. Loolu mooy vision docteur Macoumba. État civil de proximité.
Noonu la tudd.
Noonu la tudd. Ñu décentraliser ko, bii ñu xaaj ko registre ya féetoo par exemple ca zone Thiawando, comme fa laa dëkke. Waxuma fa lay dem de, comme fa laa dëkke, ñu yenu fa yóbbu fa mu jege fa. Ay kër Diwre, kër Daaga, kër Banja, kër Sukum, dëkk yooyu nga xam ne miin naa leen.
Non, Thiawando moom du town.
Kon Thiawando du town. Kon ma dem sama dëkk nijaay kër Ali Bassine.
Waaw, Thiawando du town.
Dëkk Ousmane Seck, kër Ali Bassine. Waaw, nga xam ne kër Ali Bassine boo ko xasee tuddal rek mu liggéey lépp Ousmane Seck waaw laay jaar, dégg nga. Ñu mel noonu mun nañu am ay centre secondaire. Centre secondaire yooyu day désengorger, maanaam day wàññi doole bi nga xam ne mooy fréquentation fii, te day gën a yombal accès bi foofa. Te loolu mooy vision maire. Pare na pour jël dispositif yi yëpp. Du point de vue administratif, ci loolu rek la ñu des. Tuuti moo ci des, su paree rek loolu day am. Te si boobaa ka fay nekk agent d'état civil lay doon boo xam ne mairie bi moo koy jël en charge, di ko jox payoram, muy liggéey di liggéey ak mairie bi. Bu ko defee ñooñu mun a toog foofu jot seen kayit yëpp, la ñu war a def yëpp ñu defee ko fa, signé officier ba ñu jël ko fa, lépp ñu defee ko fa.
Macha Allah, temps bi jeex na tàkk.
Waaw, comme temps bi jeex na nag, danga may may tuuti rek ma gërëmaat ñi nga xamante ne ñooy waa Lat FM, jiital ci seen directeur, jiital techniciens yi fi nekk yëpp, su ma limee dinaa juum. Waaye jiital, waaye teg ci nag ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy sëñ Malick ak Thierno Amidou, sama sëriñ, sama xarit. Sëñ Malick, yow sama doomu nijaay nga, maay jox gooma xaftaan ba léegi.
Dinaa la jox.
Waaw, ma bi mooy ñaari émission ma koy laaj. Donc technicien bi laa ci jël témoin.
Dinaa la jox.
Di gërëm sama agent ya nekk ca mairie ba yépp. Su ma ko waxee nag, man maay seen maire, ñoom xam nañ ko. Li ko def nag mooy docteur Macoumba moo jël confiance jox ma, may liggéey ak ñoom te fakastaluñu ma. Kon damaa jaxasoo ak ñoom, damaa war a jaxasoo ak ñoom. Maire du gendarme, du policier, du douanier, du homme de tenue, administrateur local la. Nit ñi ngay seet seen jàmm fu mu nekk nga wër ko, defal leen ko. Kon loolu rek la, du mbaax du dara, loolu moo fa war a am, fitna waru fa am. Ñu gërëm ñëpp nag, sant ñëpp, gërëm mboolem koo xamante ni intervenir na ci émission bi. Bugg jàmm askan bi rek moo tax ñu jël seen xaalis jënd crédit di leen woo. Bari nañu ci woote sax xaw ma leen, wala boog miinu ma leen, mais maa ngi leen di gërëm di leen sant. Occasion la woon pour ñu waxtaan, weccoo xelaat. Yéen ñi ko xelaat, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Donc di ñaanal rajo bi Yàlla def ko rajo bu mag a mag a mag a mag, nga xam ne Sénégal yëpp dañ koy xëccoo. Donc li ñu commencé ni liggéey bi rafet na, ni ñu koy doxalee rafet na, mais collectivité baa ngi ciy gis boppam, acteur bi ñu ngi ciy gis seen boppam, rawatina acteur politique yi ñëpp a ngi fiy ñëw. Waaw, te pare nañ nag, ubbeeku nañ pour ñëw ci rajo bi, fu ngeen ñu woo ci plateau bi, bu ñu amee disponibilité dinañ ñëw fekk si leen. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf Thioune.
Jërëjëf, macha Allah, sëñ Thierno. Macha Allah, commentaire yi rek, seen commentaire ngay def ndax tamit.
Commentaire kowe suñu njortu rek.
Yéen a ñu jàngaloon wama sayidna illa bima alimna. Man nag seere bi ma ci def rek mooy sama doom bu mujj bi, maam jaar sax moom indil kayit bi sama kër. Waaw, loolu moom dañ koy seede incha Allah rabbi. Kon seen liggéey ñu ngi koy rafetlu, te man jàpp naa ne ba amoon benn luñ ci war a ŋàññit da nga gis kenn ko woote, ndax nag kenn moomul kenn. Kon dana am ko woote ne ci woon yaa ngi nii nangam nangam nangam, te bu doo ci man dara ndax dañ koy dafay wax xalaatam, wax li mu dund.
Lu leer.
Man kon tey bu ñu demee ba tey ñëwooti ñëpp remercier bi ma gën a marqué mooy bu Samba Ndong. Woo la dimanche ngeen bàyyi seen yitte, te dimanche ko xam-xam ne waxtu noppalu la.
Ak Pa Modou Loum.
Waaw, ak Pa Modou Loum. Nga bàyyi seen yitte ñëw ngeen toppatoo ko ba mu mat, ngeen yónnee ko ko ndi kon dañ koy dàq. Su amuloon kayit boobu. Kon dañ leen wax ne yéen a ngi liggéeyal commune bi, kon yàlla na Yàlla dëgëral leen.
Amiin yaa rabbi.
Incha Allah bi jaar sallallahu alayhi wasallam. Kon Thierno Amadou, loolu moo ci samay commentaire, loo ci doole bu defee ñu wàccee.
Waaw, rafetlu émission bi baax, mu kowe suñu njort tamit, ndax liñ ci bëggoon nal yëpp Yàlla dogal ne heure bi jàpp naa ne dafa xat, ndax fi mu tàngee pour développer foofu la émission bi jeexee. Waaye lu jiw a jógul jógu fa. Am naa yaakaar it comme mbiru mairie bi ci defar moo ñu tax a jóg, pour émission bi yaatal goxu Latmingué dem ci kanam, suqaleku jàpp na suqali sa gox, loolu moo waral émission bi. Ñu ngi tàllalaat loxo rek ñoo xamante ne ñu ngi yor foofu foncier bi. Bari na ay laaj yoo xam ne dafay ñëw ci ñun. Ñu suñ ci mënoon amaat beneen émission boo xam ne yaa xam da ñuy orienté wala nga boole ñu keneen. Koo ñu mun a boole it ñu yeggali émission bi, ndax wàllu mairie bi soxal nañu lool. Ndax munoo suqaliku sans mairie bi àndu ci. Ndaxte jàpp naa ne mairie mu ngi ciy béy waaram bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Concept bi nag, képp koo xamante ne nii mooy da ngay fàttali numéro bi, émission bi soxal na la, nga am lu la métti ci Kaddu yi fi jeg wala am yoo ciy démentir. Ba tey tamit ubbil nañ la say buntu.
77.
Pour defar Latmingué.
77 252 252 75 53 rek, ku ci woote rek ñu jox la numéro sëñ Thierno Amidou.
Te jàpp nañ ne ñu ngi ciy woo ñëpp. Di woo tamit sponsor yi ñu ñëw jàpp ci rajo bi, ndax rajo bi bokk na ci suqali gox. Moom ci boppam dafa war a am émission spéciale boppam. Ndax li yëpp boo gisee ñu mun koo def, di ko faram fàccee cuun, di ko expliquer muy leer ci boppu nit ñi. Yàlla ak waxukaay bi la.
Jërëjëf.
Su nekkoon ne ci WhatsApp lañ koy defee, amaana duñ dégloondoo audio yi yëpp.
Merci.
Kon borom rajo bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Mooy DG, PDG. Mooy Dembo Jaxate. Mu ngi nekk fale ci àll ba, Yàlla sàmmal ko boppam.
Amiin yaa rabbi.
Beret tamit bu am confiance ba jox ñu émission bi, pour ñu mun koo naatalal waa commune Latmingué bu mun ci njëriñoo. Moom it ñu ngi koy ñaanal réussite ak rajo bi bu doon ba doon télé. Yow mit mi ànd ak man ci émission bi ci Serigne Malick Sall, ñu ngi la ci gërëm, di la ñaanal Yàlla it Yàlla yokku la. Nga yëg ko. Yow cabine Tawfekh fi ñu njort mu yegg foofu, mu yegg foofu. Léegi nag fu mu toll ni nañu xaar ñi doon xaar émission yu faar yi. Nañu boole suqali sa gox, moom ñëw na pour yaatal rajo bi.
Après bi bii di ñëw ñu wax ban mooy numéro 1 nag ci émission yi daw ci rajo bi ah.
Numéro 1 bi moom xam naa ne bii laa jàppagum ne.
Ah, est-ce que Lat Matinal?
ndax Yàlla dogal na ne suñu xarit la ñu invité. Waaye suñu xarit, suñu mag, suñu lépp.
Laay dëgg la.
Mu nekk ñàkk kiñaan.
Laay dëgg.
Mooy Mamadou Thioune.
Wallaay jërëjëf.
Li taxoon tamit ñu invité ko, du loolu yëpp. Liñ ko invité en tant que moo fi toogal maire. Te maire wóolu ko. Mu mun a ñëw toog palaasam, waxal ko jafe-jafe askan wi.
Jërëjëf.
Wala waxal ko lii maire di réaliser fii ci commune bi ba nit ñëpp mun ci déggandoo. Di ci woo sponsor yi yëpp ñu ñëw, surtout rawatina mairie. Ñu ñëw jàpp ci émission bi.
Alhamdulilah.
Bu baax, ndax tamit suqali sa gox la. Mënuñu dem sans mairie, mairie tamit mënul dem sans rajo bi.
C'est ça.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon déglu ci biir réew mi ak bitim réew.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.